Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal si teewlu bi. Jégalu na tey moom dañoo xaw a débraillé, xaw a nalawaale.
Démb la.
Non, démb nag, démb dañoo jot coup nag. Ñun duñ nëbbatu, duñu nëbb sunu jaaxle. Démb moom, dëgg Yàlla, Diomaye dañoo jox coup. Démb moom sànq am na sama benn xarit imam boo ñu waxtaan, ma ne ko, mu ne ma: "Noo gisee sa xarit démb?" Ma sentir ci baat bi mi ngi jubilé. Ma ne ko amoon na ay temps dañu doon wax ex Pastef, man tam ex Diomaye laay wax. Nii li ma gis démb, ah, démb moom xol bu jeex, démb xol bu jeex. Diomaye bett na ma.
Man bettu ma, yow la bett.
Non, dafa maa bett nag. Non, démb xol bu tàng laa am démb. Démb moom, wax dëgg Yàlla, démb nag li ma doon bañ a gis nag, démb laa ko gis. Démb laa gis dëggantaan Jomaay mooy Sonko. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di jégalu ci retard bi. Lu ñu ko waxee rek, war nañu commencé depuis 16 heures, waaye dañoo xaw a biddantiwaale ndaxte choc la ñu am démb. Dañu am choc. Gone gi moom amul choc moom, ndax kii moom bande bi toog nii moom.
Moom ma nga woon ci plateau yi. Xam nga ñun dañoo teg arrêté di déglu.
Waaye ñun, c'est que ñun suñu choc moo gën a garaaw. Parce que ñun 21 heures pile dañoo arrêté.
Dañu arrêté ñun.
Toog fii di seet.
ñeneen Xamoon nañ yooyu, ñoom ñu continuer.
Ñoom ñu continuer, waaw. Mais ñun démb commissaire ba muy dem, dama tiitaloon commissaire tout, dama taal oto bi déposé ko, dama tiitaloon commissaire démb.
Am commissaire nag, Diomaye da ko bett.
Non, dafa ko bett.
Parce que dafa amoon tuuti kii bu mu bàyyi.
Waaye man de démb laa sant Yàlla ba sama kër gi amul caméra ak micro. Xam dama am caméra démb, li ma yàq fii Diomaye man kese. Bu ko Diomaye déggoon moom, xam naa ne moom waa axlu xataraay moom dañuy bàyyi ngeer ah.
Kon tey doo doy.
Non, tey kon tey dama doy. Démb li ma wax ne démb li ma yàq fi Diomaye, démb li ma ko yàq fii man kese sama biir néeg.
Yokku ma ko daal, ndax dara bettu ma ci moom.
Non, maa ngi yow.
Mooy taal micro bi, yow daa amuloo bés, mais man démb damaa am lu ma naqari. Démb presque man Presque moo tax sama xarit imaam bi nee naa ko il faut nga boole ma ak Oussou, mais Oussou gën Diomaye presque ah.
ma ci moom.
Parce que Oussou au moins sincère na ci, xam nga Oussou direct na. Pourtant abu yàgg nga maa wax na ma kii mii kër la.
Non.
Abu démb da nga am raison ci man. kii mii kër la.
Man léegi sax damay moytu Diomaye de.
Mais Diomaye moo gën a dangereux Sonko nekkate.
Léegi damay moytu Diomaye.
Man fi ne man Diomaye dama amul benn contrat moom.
Léegi Diomaye militant Pastef laay waxal.
Parce que démb nañ préciser.
Parce que Déggoo li ma.
Nañ préciser que doon wax démb du président de la République. Ki doon wax démb Ah, démb, waaw.
Militant Pastef léegi, parce que Diomaye bi ma gis nii. Xeeb na tëj yi am.
Waaw, aha.
Parce que nee na atteindre guñu pic bi, parce que dane yow li ñu daan tëj nag. C'est-à-dire gis nga réponse bi.
Moo tax xam nga lu ko journaliste
C'est-à-dire pic bi moom mën na ne ñu kon ñun ñii jéem.
Journaliste moo ko waroon wax.
Non, man sama choc dafa
Yéen li ngeen daan def nag la ko waroon wax. Bu ne ko ñun liñ daan tëj la ko waroon wax, li ngeen daan def nag.
Yii léegi xam nga ñaar moo am, xam nga moom Yàlla dogal na 5 ans la fi nekk.
Waaw.
Le premier ministre est révocable. Loi yi amagul, changé gul. Diomaye léegi le président de la République.
Eh, waaw.
Bassirou Diakhar Diomaye Faye.
Diomaye.
Man damay jël ay précautions yu bees.
Ah, jël na ko, ah, jar na ko.
Léegi le militant. Su may wax damay wax le militant Pastef. Léegi il faut que ñu préciser ñaari.
Ah, démb.
Parce que démb Waaw, démb.
Non, il faut ñu détaché démb. Démb moom.
Démb dafa feeñal boppam. Xam nga man Waaw, démb dafa feeñal nature boppam.
C'est que démb lu mu yàgg nëbb. Mais man mi sax xam nga démb Tey dama ne sama xol seytaan laa doon indi sax daal di Sénégal yi baal leen maak li.
Mais damaa yàgg a toog fi chaque jour nga ne maa ngi yàq sa xel bi.
Non, yàq nga sama yàq sama xel.
Chaque jour ma ne la musuma yàq sama xel parce que musuma taat musuma raté et je conseille aux Sénégalais d'aller réécouter le militant, d'aller l'écouter Diomaye au temps de Pastef.
Mais démb non, démb. Mais Diomaye mii mbir la, ah.
Parce que démb démb il a juste même il a minimisé sax texte bi mu bindoon.
Non, man dama jaaxle. Mais dafa
Ah, tuuti la.
Daan moom nee na deful woon dara quoi, te texte boobu noonu moom da ko
Magistrat yi
Moom xool mu ay fa defuma dara.
minimiser démb quoi. Daan ne man si benn simple texte.
Waaw.
Ne kenn ki émotif xaw ma nangam.
Waaw.
Gis nga wax boobu ñoom ñuy wër naan benn ree waxu déedéet.
Ah, du benn ree.
Su doon benn ree la ngeen annuler loi d'abrogation bi parce que kañ jàpp ne dafa ree, bu kañ jàpp ne ree ko jàpp.
Mbir mi yemul ci benn ree. Koor.
Non, police ak gendarmerie fowuñu woon.
Déedéet, fawunu.
Non, Diomaye ci boppam moo respecté wul Sénégalais.
C'est-à-dire loolu moom na leer.
Parce que nag mënuñoo respecté, xam nga moom nguur goo xam ne da doon wadd nga for.
Waaw, daf ko for nag, nguur gaa ngi ci mbedd bi doxantu.
Mënoo respecté nit ñi quoi.
Nguur ma mais
Man fi ne nii Diomaye ba mu xaw a kañ laa sama contrat dagg ak moom. Ba mu leen wooyee assemblée ngeen nax leen.
Waaw, naxaat naxe mbaye.
Boobu man boobu laa tàggoog man fi ne nii dox yow man gisoo man ci Sonko rek laay wax parce que Sonko mooy président de la République.
Mais Sonko mooy président, mais loolu.
Diomaye.
Non, Diomaye.
Mooy arrosé fleur yi. Garde
ay fleur yi, garde pare. Ba pare bu Sonko soxlawee renfort ci yàq, Diomaye jóg taxaw ndax démb ki ma gis démb du woon président de la République moo wax ak ñun. Ki doon wax démb mooy bras droit Ousmane Sonko ca Pastef. Moo toog di moo doon wax démb. Ki doon wax démb daraay président.
Rakki Ousmane a doon wax, doomu
Rakki Ousmane, doomu ndeyu Reug Reug Bodian.
Non, Pourtant
ak cousin wu DG Mbedd. Moo tax gisoo, xam nga dédicace DG Mbedd.
mais c'est Mais non
Est-ce que dégg nga dédicace mu dédicace DG Mbedd daa yi ne suñu benn ndaw ak ba pare. Et puis lu ma gën a métti mooy eeru Jomaay bi. Non, Jomaay démb daf ñu woon vrai visage.
Ni la ma
Non, dafa sincère, xam nga lu tax.
Man gaa man nag.
Yéen am ngeen benn xarit
man miinu ma ko woon aussi. Dama na leer, miinu ma ko woon, nax na ma waaye miinu ma ko woon. Na leer. Mu naan xoolal, mu naan ba pare Jomaay jël air bi ba pare nag nga gis ne kii mi ngi nguuru, xoolal lex yi nu mu nee faaj.
Kuy justifié wu mooy accusé nga sa bopp.
Waaw, naan sunu xale yi ba pare oyofal naan sunu xale ba di dagg sante.
Waaw.
Di dagg sante naan sunu benn xale gis naa ba pare aussi kii moo la woon ne ndekete Jomaay àddinaam yëpp seetaan télé la. Dégg nga dégg ku ne mu ne la.
Waaw, seetlu nga.
Ah, man boo xam liggéeyul kii liggéeyul dara, seetaan télé.
Si on a un président qui a assez du Pour regarder.
Dara sa xool Xool bu ngoonee bu gont su ñun.
Dañoo jot.
Ah, su ma fa toog ni nga dégg mu ne ma yow sax dégg de dina wayanteeg man ne ma yow sax démb dégg naa la nga naan nangam, ndax ñamu toogal ñëpp nee na la nee na Asu Joon gis naa la ba nga invité kii kër ne may mën a ba nga invité kii. Quel président on a? Président boo xam ne il passe tout maa nga def dara.
Ki koy Renseignement généraux yi noppal na leen, luñ ko renseigné mu leen xam naa ko.
Mais maa xalaat réseaux sociaux boo ko far.
Luñ ko indi.
Luñ ko indi mu ne xam naa ko. Yow koo xam président
Nee na day toog ci jardin bi mook Ousmane buñ toogee noonu di fo.
Fu ñuy fo.
Buñ toogee di fo nee na.
Ah, ku ban kay.
Ñi dañuy fooy réew mi.
Loolu la wax.
Nee na mook Ousmane buñ toogee di fo.
Waaw.
Nee na mu ne ko am na kuñ jàpp de.
Am na kuñ jàpp ne
Mu ne ko def, mu ne ko dalaa saaga.
Da laa saaga. Yow de lañ ko jiiñ. Ne ah man yëguma, c'est-à-dire c'est que dafa def ay, il est sincère. Ah, xam nga démb seen benn xarit
Nee na buñ toogee di ataaya di fo di fooyee réew mi.
Ak rek jël caaf.
Waaw, nee mu naa ne ko am na kuñ jàpp.
Am na kuñ jàpp.
Dalaa saaga, waaye du ne ko am na kuñ jàpp daa saaga keneen. Mukk de.
Nee ma ne dalaa saaga.
Dalaa saaga rek.
Yow Nee na xoolal rek.
ko jéem a neexale.
Non, démb de dafa moom démb xam nga lu tax lu lay dafa accuser justice bi de.
Si.
Waaw.
C'est-à-dire gis nga moo tax wax nañ ko fii man yow Abdou Karim Diagne non
Mais Ousmane Diagne moom Ousmane Diagne moom lam ne
Tarsi lang na moom.
Gis nga police, gendarmerie, police, justice.
Ousmane Diagne Waaw, sax sarax nañ Ousmane Diagne.
C'est-à-dire et les forces de défense, peuple bi ñoo war a jóg bouclier akom jàppale leen.
Dëgg la, sarax nañ leen de.
Parce que moom démb loo wax rek da koy yóbbuwaat ci justice bi. Xam nga démb ñun li xew ci côté politique, moom nee na ñoom defuñu dara, justice bi ñoom ñoo doon def seen liggéey.
Mais loolu la.
Léegi te Ousmane Sonko moom taxaw fee nañu autorité politique judiciaire amul, autorité politique moo am.
Diomaye démb wax na
C'est-à-dire Diomaye déggoowul sax ak Ousmane.
Diomaye, non, Diomaye démb.
Diomaye.
L'ancien secrétaire général.
Ñu ngi ci waxtaan wala dañu
Comme ni ko Aboubacar Soko moo waxee, ni mu ko bindee.
Waaw, émission daa commencé wala.
Ni ko Aboubacar Soko moo bindee ci texam bi.
Nu mu Waaw.
L'ancien secrétaire général Pastef et le militant, parce que démissionné gul Pastef.
Waaw, démission moo dafa génnoon.
Man ñaari léegi parce que Diomaye da doon politique démb.
Waaw.
Moo tax politiquement nag la ñuy wax ak moom parce que Diomaye bi ma gis Diomaye bi ma gis nii.
démb Waaw, na leer, na leer. Kii dafa jël benn élan ci deuxième année bi.
yi xew yi doon xew ñuy jàpp ak tëj ak yeneen parce que wax na ba ne mais am na foo xam ne foo médiation toll weesu na.
Weesu na ba
C'est-à-dire y a des déductions révélatrices.
Abu nee na am na sax yoo xam ne bu déggee ñu ne am na ku joxe caution, nee na day woo ministre bi ne ko kii lan la cautionné.
Waaw.
Wa diggal ma lii yow.
Kawteef.
Am na ngeen nuyool ay man démb ay man faa sama gàcce ren wi. Ah, mais nag mais bu ma kenn vaar mais miinu ma ko woon aussi.
Mais yow fi mu ne nii dellu wax Dellu wax si Diomaye militant. Diomaye ma gis nii seen xaritoo yéen moom aj leen ko.
Non, pare na. Non, xaytoo mu dagg dañ ko ma sànni. Ah, ñu xaytoo, xaytoo.
Non, xam nga nag man man maa ngi nuyu Sénégalais yi. Di leen nuyoo continuer waale wala nuyoo.
Nuyoo continuer waale. Nuyoo, ah, fi ñu toll nii affaire bi moom Issa Diallo la.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp daal, di leen ñaanal jàmm, di leen masawu coono ci démb.
Waale.
Ndax 2-3 heures de temps nga toog jàkkaarloo koo xam ne. Moo tax des fois live bi da nga koy seen muy yéeg.
Waaw,
di wàcc di wàcc di wàcc, mu leer na ne am na ñoom sonn nañ.
Waaw.
Ndax jàkkaarloog juróomi journaliste 3 heures de temps.
Waaw, wax la saf.
Ku ci nekk question matul 2 minutes.
Waaw, yow nga tontu 40 Déedéet, du tontu, defante la woon.
Vraiment la ca des duy tontu. Beneen bi ci des, Diomaye bi muy ubbee dafa wax wax yu dëng yu bari.
Comme lan?
Ndax Diomaye dañ ko posé benn question bi ñu ko posé ci dundu bi. Maanaam Korité bi ni mu fiasco.
May mun a dane ko soble bari na, pompiteer bari na, waaye nit ñi amuñ luñ ko jënde. Gis nga doom Diomaye ba muy tontu, gis nga fa mu wëri question bi, mu ne ko li nga wax mooy wane ni dara yokkuwut, soble tuuru na, pompiteer bi tuuru, loolu mooy dara yokkuwut.
Waaw.
Alors que kii da ne ko nit ñi amuñu lu ñu jëndee.
Xaalis bu ñu jëndee, xaalis amul.
Dafa ragal question bi.
Mu jël question bi daan ne xaaral.
Waaw, mais kee tam dafa ragal.
C'est-à-dire moom moo nekkul journaliste.
Dara yokkuwul.
Foofu, c'est-à-dire dafa ragal question bi.
Kii nag moom
C'est-à-dire amul sama jigéen bi ngay dugg rek yaay ma Maymuna, Maymuna gënoo ko nekk, xam nga Maymuna, c'est-à-dire dama wax ne ñaar Maymuna gënoo ko nekk, xam nga lu tax Maymuna gënoo ko nekk sama jigéen.
Kii dañ ko faalewul. Non, Abou Dia, man mii xoolal, xam nga dafa seytaane.
C'est-à-dire non, xam nga mënuma d'accord Diomaye bu defee ak Ousmane Sonko, non, il faut qu'on soit sincère. Man nature boobu laa am.
Posé na ko nag.
C'est-à-dire dama ne
Question bi Diomaye ko waroon a leeral de.
Non.
Lijjanti na ko.
Il faut qu'on soit sincère, moom it Maymuna la.
May ma
Moom ab Maymuna bu ndaw la.
Xaaral ma expliquer fa benn affaire bu leer mooy.
Yow moom gerte suukar pour Abou Diallo.
Am na.
Bokk na ci ne ko, bokk na ci ñu posé ko question que ni.
Fii ci digg bi fii.
Xool ko kanam.
Ñu posé ko question que ni.
Waaw.
Nit ñi amuñ lu ñu jëndee. C'est-à-dire que moom président Diomaye moom moo waroon indi réponse ko nit ñi. Lan moo tax amuñ lu ñu ko jëndee, jafe-jafe yi, mais da ko éviter.
Moo ko tey.
Kon boobu amul solution.
Waaw.
Man loolu rek laa ci jànge, maanaam question bi tax mu éviter ko mooy amul solution. Que nit ñi pour ñu am xaalis, Aïssatou mën a jënd lii, Abou mën a jënd, ma mën a jënd. Amuñu, maanaam moom boobu amul ci réponse. Am na beneen question boo xam ne tamit xaw ma kan moo ko posé ci mbirum démocratie ak marche yi, manifestation yi.
Yeneen éléments yi rek.
Waaw, moom mu ne gisu fi lu jar manifesté wu, mais président Diomaye ku mu neex muusam soj mu ma génn.
Waaw.
Naqarlu ko, ku mu neex laa la wax. Xajam feebar mu génn naqarlu ko, ku ko neex, ku mu neex ay bëyam réer mu génn naqarlu ko. Loolu constitution moo ko may nga ne amul lu yow li nga nekk ci réew mi jar na looloo manifesté wu.
Dëgg dëgg, un an.
Li nga nekk ci réew mi nii, je te le jure, président Diomaye, bu ñu bañutoon a jalgati yoon, ba ñu ñoo jalgati constitution bi, ba ñu ñoo jalgati kotu réew mi, lii ngay def nii xam nga ne jar na leneen lu dul mars. Xam nga fi may waxee, li muy def nii xam ne jar na leneen lu dul mars, jar na lu ko ëpp foofu.
Abdou, fi ñu toll defal naa ñu ngi si viseur.
Déet.
Nii nii. fi ñu toll Fi ñu toll dañu am ñaar.
Dama koy wax.
Abdou.
Sonko la ñu amoon, Diomaye mu ngi suñu kaw.
Man Diomaye laay
Ñaar léegi.
Léegi du baa ngi suñu kaw.
Ma ne dama koy expliquer.
C'est-à-dire Léegi
Moom président intérimaire.
Abou Diallo
Non.
Intérimaire.
On a léegi le duo.
Abdou Karim Gueye ak yow dañ la woo réunion maag yow ak Abdou Karim Gueye.
Non, nañ ko woo kii, woo leen ko réunion.
Waaye li ma bëgg a wax Diomaye
Ndax ñun avant Sonko la ñu amoon. Mais léegi Diomaye
Non. Yow sa jigéen, yow doo toppandoo sa jigéen. May Yow doo toppandoo sa jigéen Maïmouna Ndour.
Ñoom laay boole. Non, jaru ko, xoolal.
Dama ne côté boobu da nga cee war a roy Maïmouna ni muy balee zongale.
Sonko Déedéet, Sonko ngi, Diomaye ngi, ñoom ñaar laay boole paqueté wax li ma bëgg a wax. Dama ne moom li mu nekk ci réew mi, moom président Diomaye li mu nekk ci réew mi,
Danse Maïmouna bi.
Lu mu fi nekkee.
Li mu fi nekkee jar na lu ëpp mars, jar na lu ëpp takki sagar, jar na lu ëpp jëli xeer. La mu jar a ëpp mooy un président ji jox la décret.
Waaw.
Te mënoo cee dëggal sa bopp, loo nommé bu xale yi yuuxoo nga dindi ko.
Nga daw.
Un président de la république. Moo tax li Badara wax dëgg la. Man sama cible du Diomaye, parce que Diomaye gouverné wul.
Dina gouverné wul.
Man Diomaye du sama cible.
Démb.
Ministre de la justice lañ yuuxu fii. Diomaye xëy gën koo yuuxu démb.
Non, ba pare sax ministre de la justice bi, yow li nga wax keroog ci réew mi am na lu xew côté boobu.
Dafa yëg.
Li nar a xew après.
Man du ma nit.
Parce que démb keroog député yi ñoo ko song.
La.
Ñëpp ñi song ko. Démb aussi le président ñëwaat.
Am na lu ñëpp.
Youssou Ndour moo ma jàngal.
Laay.
Youssou Ndour nee ma tolloo leer li war a tolloo. Déggal lu ñu waxul. Jàngal lu ñu bindul, xel lu jariñ lu dul xalaat.
Ay jàng ko ah démb.
Nee na mbir moo gis am na lu ñu ko moom, xaw ma nu mu ko waxee noonu.
Del jàngale may mun a nag.
Non, may mun a amul benn problème, kooku sama.
C'est-à-dire maa
Xaaral rek.
Xoolal am yàlla.
Non, dama ne c'est-à-dire dama ne ñaare am.
Bàyyi non.
Vraiment bàyyi noonu, xool xam nga mu def.
Xam nga booy waxtaan ak xam nga
ne ma
Da luy dugg rek daf ma attaqué.
xam nga président am na lu ñuy waxtaanee ak moom.
Xoolal seytaane.
Du caaga na nga jàkkaar président
Dama ne
Abou Abou Diallo.
di seen bëri di tëb yow tamit. Xam nga Babacar Fall ni mu doon harcelé Macky Sall loolu.
Yow dama ne Non, dama wax ne la dama wax ne la man de
Seytaane
Babacar Fall bu demoon day
non.
Seytaane
dóorante Diomaye.
Non, dama ne man démb su ma amee man ci foofu ku may félicité.
Abdou Nguer.
Waaw.
Bien vrai que maa ngi moom xiiroo ŋaayoo la. C'est Mohamed Diallo. Sama doom
Diallo Jàmba.
Waaw.
Diallo.
Ah.
Démb il a été à la hauteur.
Waaw, d'accord.
Parce que benn moment man dama dama koy attaqué di ko tooñ, di ko sonal, mais démb J'ai vu carrément que même moom sax, boo xoolee kanamam ak yenn réponse Diomaye yi, am na loo xam ne mu ngi doon dugal.
Ku nekk sa question la rek dem laaj.
Man seetlu naa ko.
Man dinaa ñëw ci question Diallo, ku ne naa ñëw ci sa question.
Mais Démb su amee ku def comportement journaliste, un grand
May leen ma ñëw rek benn.
Waaw, xaaral.
journaliste.
Kii benn nañ bàyyi, nañ bàyyi.
Moom laa
Xam nga Xam nga man maa ngi ci question
benn benn.
May démb dafa
Man fi ne néewuma ci Néewuma ci, non, néewuma ci question yi, maa ngi ci tontu Diomaye yi, parce que question yi Question yi posé jaar na yoon de.
Comme d'habitude. Ñëw si tontu yi.
Asu joon rek moo ko doon ubbil ay fenêtre yu mu xase Macky Sall. Moom ay question yëpp da koy orienté ci nu mu xase waa.
Mais Kooku du journaliste.
Kay ma doon waaf moom. Waaw.
Kooku du journaliste.
Ñee ñëpp posé nañ ay question.
Kooku waa 2S ñoo war a xoolaat.
Mais kee day jox gay Diomaye question boo xam ne
2S nag.
Waaw.
Dafa am
Jeu 2S moom kii parce que
Day am question boo xam ne da lay may yow nga mën a xas Aïssatou.
Voilà.
Day am question.
Da la koy sexal.
J'ai compris.
Asu journaliste
Waaye nag dugal na Diomaye ci kàmb te dinaa ci ñëw.
Mooy question saxalaate.
Diggu dugal na Diomaye ci kàmb ndax dinaa ci ñëw.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ndax am na la Diomaye tontu loo xam ne loolu sama geeru bopp la.
Bu ñu paree ñu ñëw sunu ju mën a yow. Waa, ñëwal léegi.
Parce que ba question bi koo xam ne si moom la ko kii posé ci mbirum dàq mi ak mbirum manifestation yi.
Kan moo ko posé?
Benn journaliste moo ko wax ci mbirum ñi ñu licencié ak yooyu.
Waaw.
Yaakaar may mun a dal sax de suma juum affaire licenciement yi.
Waaw.
Non, Diallo la.
Diallo.
Waaw, Diallo la, Diallo la.
Ci vraie question. Démb c'était l'homme de la situation.
Waaw, Diallo la.
Li mu tontu ci marge de manœuvre bi ak li mu tontu ci FMI.
Waaw. Waaw, lan la fa wax?
Loolu FMI waxu ko.
Ah bon?
Cour des comptes waxul li nga wax Diomaye. Daf ne dañu fee fekk situation yu doy waar.
Waaw.
Cour des comptes waxul loolu. Cour des comptes nee na fekk ngeen fii koppar yu ne muut, foo ko dugal lañ lay laaj. Beneen bi ci topp yaa ne FMI dane leen dafa dëggal ne am na det buñ nëbb.
Waaw.
FMI dëggalu ko.
Dëggalu ko nag, dëggalu loolu tam dëggalu.
Loolu dëggalu ko.
Waaw, dëggalu ko, loolu moom dëggalu ko.
FMI dane ngeen wax ko loolu nu mu demee ak nu mu mën a amee.
Ngeen leeral ko.
Ñoom sax.
Kon président, yow amel nga ñu àq de bu rëy. Beneen bi ci topp.
Muy?
FMI dafay ñëwoon mois de juin, dama koy répéter chaque jour, ne Sénégal am na xaalis bu mu mën a doxale.
Waaw, det.
Waru leen a jëli eurobond bi. Eurobond lañ koy xaw ma eurobond.
Waaw, eurobond.
Newoon na waru leen ko lebi. Te nee nag yow mii Diomaye, FMI newoon na la nga wax ko commission yi ni nga ko lebe Ak fu mu jaar.
ak fu mu jaar. Loolu tam dëgg.
Ba tey indiwoo ci réponse, ñun leeraloo ñu ko ñun.
Waaw, ñun ñu xamuñu si dara ñun.
Yow nga bëgg ñoo gëmloo ne fekkoo ci réew mi dara. Ah kay, fekk nga fi dara, foo ko dugal lañ lay laaj. Foo ko dugal? Lii mooy question bi: fan nga dugal xaalis?
Dëgg la.
Maa ngi doon xaar tamit question ñu posé ko ci sama page bi, page rapport page 26. Diomaye, fausse déclaration bi lu ko waral?
Waaw.
C'est une fausse déclaration la. Yëfu jubadi la. Fausse déclaration moom foo ko dégg mooy jubadi am na. Wala am na jubadi gu ñuy waaj.
Dëgg la.
Waxuma nag président moo jubadi. Waaye le gouvernement de président Diomaye, li cour bi wax mooy yëfu jubadi ngeen doon def. Cour bi jàppal leen boppam.
Dëgg la.
Te loolu yow ci yàbbi. Beneen bi ci topp mooy nee na ñi ñu licencié ay CDD lañ yor. Diomaye, boo ko soxlaa kay ma dajale borom CDD yëpp indi leen pale, ku ne indaale bosam.
Dem gis naa ki tontu ko tontu bu saf, kii ba Babacar Fall.
Babacar Fall.
Ah, Babacar tontu ko tontu bu saf.
Ba RFM.
Déedéet, Babacar Fall mooy rassemblement des travailleurs.
Rassemblement
May na ko bu saf.
Nee na ñu dàq ay CDD la.
Ay CDD ak ni mu ko waxee.
Te contrat bi bu jeexee.
Waaw, bu jeexee Waaw, dañ lay libéré.
suñu soxlaatul. Président Diomaye bi muy ñëw daa waxoon ne am na ñu soxla ak ñu soxlawul.
Déedéet.
Dane woon jeunesse bi lay wutal liggéey.
Loolu la wax.
Tey léegi mu ngi taamu ñu soxla ak ñu soxlawul.
Ah. Tey yow ngay père de la nation.
Waa parti bi Waa parti bi la soxla.
Soxlawul.
Ci parti bi.
Merci.
Soxlawu leen.
Loolu la wax démb.
Yaakaar tas na.
Ana je veux des DG fort. Non, Diomaye démb dafa tas yaakaar.
Nee na dafa soxla ay DG.
Des ay ministre fort.
DG Fort, xam nga fan la fort? Lii la bopp. Ay tête vide rek lay dajale nommé leen.
Insistel foofu tête vide la dajale.
Ay tête vide rek la dajale nommé leen. Ay xulookat, ay dàgg sante kat, ay réseaux sociaux man, ay liveur,
Ak cœur méchant. Dagg seen ay liveur, ay tiktokeur.
Ñooñu la dajale mu nommé leen.
Ay yàqkat la dajale.
Après ñooñu ne nee na ñooñu la bëgg pour Sénégal meilleur prospère xaw ma lan. Yow Sénégal ndaare ngay jëm, Sénégal ndaare nga jëm, Sénégal wàcc gudde. Xam nga nee nga démb nee na dañ ñuy lebal xaw ma 13 %, xaw ma 12 pour cent.
Loolu
Yow boo moytu nañ ñu lebal sax ci 100 %. Yow réew mi ñaata at nga fi def? Un an. Ñu ñuy lebalee ci ñaata pour cent? 12 %. Yow yaa ngi ñu doon fekk Macky Sall duñ est-ce que ay 4 % lañ ko lebale xaw ma.
Ay 4 ay 3 %, ay 3 4 lañ ko doon jox.
Yow tey nga ñëw un an.
Kese.
Nga yóbbu ñun ci ñun 12 %. Imaginez Diomaye déwén ku ñuy lebal dañ 20 % ngay laaj.
Ah, moom moo tax ba pare nag foofu la attaqué Macky Sall.
Merci, dinaa ci ñëw. Mais yow, waaye yow Aïssatou, buñ la joxee kër gii mu dem fayit seen bi nga koy doog ubbi, fu mu tolloon?
Ah.
Loo fi fekk?
Dara, dara.
Fu mu egg si tey?
Ah, ñu ngi sant Yàlla.
Loo ko fi def?
Ah, job.
Président Diomaye, yow dañ la indi ci réew, da ngaa foog ne réew da nga ñëw ubbi armoire yi.
Mais loolu la foogoon.
Xaalis bi nii nii.
Yëpp di màbb di jalaañoo, loolu la foogoon di.
Yow nga egsi fekk ci réew, yow lu fi musta am. Diomaye lu musul am la am. Président musul am li Diomaye Faye am.
Kenn musul, Macky Sall fekk ko fi.
Macky Sall dafa ñëw, Ablaye Wade mii ne woon ci réew mi ne ko bu ngeen ko falee du fay salaire. Diomaye dafa ñëw fekk Macky Sall fayal ko salaire.
Waaw.
Le 2 avril. Mu fekk fi xaalis bu ne mut jalu tegu. Certifié. Te cour bi li mu wax ci page 27 gën a garaaw de.
Lu mu wax?
Que ne am na compte yoo xam ne am na xaalis dañ ko déclaré wul.
Déggal loolu.
Maanaam am na compte yoo xam ne am na xaalis mais déclaré wuñ ko.
Waaw. Ñoo ko tey bañ ko déclaré.
Nga fekk fi loolu yëpp.
Te ngay jooy.
Nga ñëw xëy.
Waaw.
Xam nga réew mi fan la, kañ la màbb? Aïssatou.
Waaw.
Diggante juin ba septembre la réew mi màbb.
Waaw. Dégg Ma ndax lan ngeer?
Juin la FMI ñëw daan ne Sénégal lépp a ngi dox.
Waaw, lii la wax.
Tout est vert. Septembre la FMI ñëw. Da ngeen a fàtte waxam ja mooy yéen a ngi jëm ci guddi yu lëndëm.
Waaw, pourtant prévenir nañu nag.
Kon lëndëm gi ci diggante juin la ak septembre.
Waaw. Dëgg la.
Ndax juin lépp a leeroon.
Waaw. Dëgg la.
Août lépp a leeroon.
Dëgg la.
Septembre FMI delsi.
Dëgg la.
Ci la defoon rapport ci BTP bi.
Waaw.
Def rapport ci port.
Waaw.
Def rapport impôt sur salaire.
Waaw.
Yooyu yëpp FMI da koo xool.
Waaw.
Xam nga lu mu ca teg?
Man lu mu ci teg?
Yéen a nga jëm ci guddi yu lëndëm.
Te dëgg la nag.
Ci diggante 3 weer yooyu réew mi yàqu.
Dëgg la.
Réew maa nga yàqoo ca fondement ba Diomaye de fondement.
Dëgg la.
Fa la réew ma yàqoo.
Dëgg la. Ca la ñàkkee réew mi.
Ñu continuer di ko yàq. Continuer di ko yàq. Yàq gi gën a yàq réew mi nag mooy suñu jote, suñu dëngoog France.
Mooy lan? Ñun foofu lañu toroxee.
Gis nga Aïssatou, démb Diomaye posé na acte yoo xam ne xamul sax gravité bi.
Après la nga mënu ko natt, après la koy xam.
Parce que acte politique la posé de. Faaw mu am réponse politique.
Waaw, moo ko tey nag.
Da nga ñëw changé boulevard bi, tuddee ko kan? Mamadou Dia.
Waaw.
Kan nga dindi?
De Gaulle effacé.
Général de Gaulle nga génne.
Ba tey mi ngi defanteeg France.
Xaaral de, acte politique.
Waaw. Tontu baay garaaw.
Bul xam français yi ñoom. Luñ lay dindil.
Waaw. Waaw.
Xam nga retiré nañ seen militaire. Yore seen FMI téye.
Ne Waaw.
Tan fay màjjaali chaque jour. FMI moom kenn ëppale wu leen fa. Benn seen aide budgétaire yi nga daan am.
Waaw.
Amatoo ko. Xam naa ne bokk na ci.
Yow pourtant nga dëgg de, aide budget amatu ko.
Am fu ñu koy jëlee? May saaga ma lay jox aide.
Yow aide bu ko
Xale tubaab ñàkkul fayda de.
Tubaab yi am jom.
Ñun Sénégal ñun la Sonko di jàpp di ñu saaga ba pare ñu koy jox ñu koy votel.
Tubaab yi am jom. Waaw, dëgg la.
Aide budgétaire yi nga doon foo koy jëlee?
Mais wax nga dëgg.
Ñu téye ko.
Amatuñu aide budgétaire.
Ba pare yeneen xam nga danaan Macky Sall lay def ci suuf.
Yu sew Waaw.
Tubaab yi ñooy def li ñuy def.
Ne pat.
Ne pat.
Xam nga ñoom Macky Sall la ñuy këlamtikoo.
Ba pare tubaab yi ba tey tubaab yi geeraguñu ak ñoom de.
Waaw.
Heure bi ay préliminaire la rek léewtoo.
Ah, kon ba tey guerre bi dugg commencé ko.
Barki Serigne Touba, tubaab yi geeraguñu ak régime mu Diomaye.
Waaye ñu buñ tubaab bi kon lii nii si nuyoo nii rek.
La ilaha.
Ñun ñu ngi bëgg a dee.
Geeraguñ sax ak régime mu Diomaye.
Te Diomaye dem avoué lu garaaw, nee na marché international te amuluñu fa accès.
Indi loxo bi. Lu ko waral?
Yàq der bi.
Saytaane si gën a saytaane ci àdduna français yi la.
Maa la wax lii.
Ak lan?
Américain yi.
Ak Israël.
Ak Israël.
Ñu ñëw fekk xeex boo xam ne.
Waaw.
Neexul ba neexul, ay jullit lañ ñun ñëpp, waaye seen yoon da caa newul.
Waaw, dëgg la.
Mënul xam nga xeex boo mënul dara.
Loolu dëgg la.
Ñaan Yàlla doy na ci.
Waaw, non, loolu dëgg la nag.
Toog di ñaan Yàlla. Yor sa kurus di ñaan.
Dëgg dëgg.
Boo bëggee jël sa diplomatie.
Dëgg dëgg. Waaw.
Sote ko loo xam ne yow.
Ah.
Sa yoon newu ca, dañ ko sote, maanaam dañu Sonko daa jël diplomatie bëgg ko sote. Xeex boo xam ne yoonam newu ci.
Yoon nekk yëgu si dara.
Jullit bu ne la naqari. Ñëpp a jam xol bu naqari, mais dañuy ñaan. Dañ ciy ñaan. Yàlla Indi jàmm.
Indi jàmm.
Yàlla wëlbati Israël. Jël Palestine teg ci kawam, ñaan doy na ci.
Wallaay.
Munoo faa yóbbu militaire ñu xeex.
Déedéet.
Kon bul jël say sa diplomatie di ko dugal ci loo xamul. Te loolu da koo bàyyi. Réew mi ay satu, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Ah.
Billaahi, réew mi fa mu jëm. Gis nga Diomaye jàpp na, jàpp ñoom waa Pastef jàpp foog nañ jàpp Macky Sall, jàpp waa APR.
Waaw, ñoom lañu jàpp.
Yëpp dugal ci kaso boo paree.
Waaw, bu faat.
Xam nga boo paree nooy def?
Nooy def? Jàkkaarloo.
Sénégalais yi léegi après loo leen di teg seen loxo ñoom?
Mais nag bu fàtte ne gis nga Diomaye li muy def nii, mais Abass Fall annoncé woon nañu ko.
Waaw.
Nee na ko président, sénégalais yi laajuñu la lekk ak naan dara, li ñu la laaj mooy jàppal dugal.
Waaw, léegi ñoom ñi ngi lekk, ñi ngi naan.
Jàpp dugal, waaw.
Waaw, léegi ñoom ñi ngi lekk, ñi ngi naan.
Te ña ngay pataa.
Yow lekkoo naanoo, lekkuma naanoo ma, ñun amuñ suñ problème, amuñ suñ jot. Jomaay mii xoolal, bu nee pression sénégalais yi moo ko ñor, ñoru ko.
Déedéet.
Amul Sénégalais yi lijjanti wuñu sax.
Lijjantiwuñu nag. Déedéet.
Moom ni mu lijjante daal, nuñ fi nguuroo, nuñ fi toog ba yàgg, te ñu nguuru fi yàgg fi, xam kan lay neex? Population bi leen fal.
Dëgg la.
Ñoom buñ gisee seen bopp ne ñii mën nañ leen a dolli, dañ leen di dolli. Mais buñ gisul seen bopp ne yéen waruñu leen a dolli, duñu leen dolli. Te jàpp Macky Sall taxul ñu dolli leen de. Bu ngeen réglé wul problème mu xiif bi, mar bi, ñàkk xëy mi, 2029 a ngi di ñëw, ndéem di ngeen cee yegg.
Waaw, ndeem.
Ndegam di ngeen cee yegg.
Loolu tam laaj bu am solo la.
Bay boo nag ngeen def très attention ci discours am bi daal.
Te wàññi wax ju
Waaw kay, daa am lu gën a neex ci discours ba. Dañu koo laaj ci mbirum Adji Sarr.
Waaw, boobu tam dafa maa metti.
Ca dossier ba.
Mu ne ay complot la.
Ca la ma la wax ne Diomaye yàqal na boppam lu mu dul dabooti. Parce que alerté naa communauté internationale.
Ah bon?
Waaw, xam nga man samay wax moom xeebatuma ko. Ndax nee nañ ma day dem. Nee naa nañ ma ko traduiral.
Français.
Yóbbul ma ko fépp, waxuma France, yóbbul ma ko fépp foo xam ne Sénégal demoon na fa signé accord ak ñoom. Ci ci défendre ak yelleefu doomu aadama. Nañ ko fa yóbbu. Xam ne Sénégal xotti na protocole boobu.
Pour lan?
Benn. Fépp foo xam ne ak yelleefu jigéen Sénégal toogoon na fa signé ne dina ko respecté. Nan fa yóbbu boobu vidéo. Sénégal xotti na loolu. Bu dee am na koom mu fa daan jógee di dugg si, jëm Finance loolu, nanu ko dagg.
Nañ ko téye.
Maanaam waxuma téye ne nan ko dagg ci saa si.
Dëgg la.
Si saa si moom nañ ko dagg ndax jëmul fa mu war a jëm. Mooy benn. Beneen bi ci topp. Réew mu mu wàcc moom mii.
Waaw, mu sell mi.
Balaa ñu koo dalal wala di wax ak moom, nanu ko laaj ak yelleefu jigéen ñi Nan la ko yore, nan la ci jub.
Nañ ko ne Teg ko ci bërëb. Waaw, loolu laaj la.
Premier ministre bi moom waxumay waxam. Bi sama ngi ñëw. Waaye lii nii xamal ne communauté internationale bépp jot nañ ci.
Ah non.
Parce que dossier bu nekk la pendant Devant la justice.
devant la justice.
Yow président nga àtte dossier bi, mooy nee nga mbirum pexe politique la woon. Kon procureur daanaka mën naa xotti dossier ba sànni.
Ah, mu jugé ne àtte na ba pare.
Ci gàttal ndooy mën na jël dossier bi ne ko tare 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 sànni.
Loolu président. Loolu ne daa ne pexe la.
Parce que loolu président de la république Moo génn gémmiñam wax ci dossier bu nekk en cours.
En cours nga ne pexe
Dossier boo xam ne juge d'instruction, xam nga Diomaye li mu def lu garaaw la.
Waaw, ndax lan?
Insulte la sax jëm ci, gis nga saaga wam saagoon magistrat yi wii ko gën a garaaw, ndax ay magistrat ñoo instruire dossier bi.
Liggéey ci liggéey bu rëy.
Liggéey ci liggéey bu rëy. Ma xam Diallo génn ordonnance de renvoi ne ñaar ñi nañ leen àtte ji, parce que gis naa ay indices yoo xam ne war nañ leen a àtte. Ñu ñëw, magistrat yi àtte, 2 fan Sonko daw. Troisième jour bi ñu ñëw délibéré, tëj ko 2 at ferme, amende ko 20 millions. Ñooñu teguñu ko rek seen coobare bakkan.
Déedéet.
Ba pare décision de justice bi boo ko liiree, la médecin bi wax rëy na, la nu mu tudd sax.
Dëgg la.
Déedéet, la juge ba wax dafa rëy. Fee yi mu jël reproché ko Ousmane Sonko dafa rëy. États-Unis képp kuñ ko reproché dañ lay aaye sax sa doom bu jigéen.
Dëgg la.
Dañ naan la dootoo ko yor.
Ah tamit corruption de la jeunesse moom.
Ousmane Sonko bind ne d'accorduma ci àtte bi. Àtte boobu anéanti na. Procureur yoraat na dossier bi, mu ngi bees tàq, kenn musu koo àtte. Bis rek moo des.
Waaw, nañu ut
Amul amutaat instruire, amul dara, bis a des, bis.
Nañ jàpp bés.
Mooy ndooy mën na toog daan ne ah, le 29 wala le 34 soxla naa plaignant yi, maanaam plaignant bii di Ousmane, accusatrice bii di Adji ak les témoins, soxla naa leen.
Ñëpp yaa ñu dëggaat ko.
Ngeen ñëw, dañ leen a war a àtte, am na ci sañ-sañ.
Waaw, dama xamul nag.
Na est-ce que ñeme na ko? Waaye am na ci sañ-sañ.
Loolu laa yow dama ne man loolu est-ce que
Sañ-sañ boobu moom rek moo ko yor, moom procureur de la république, heure bi ci loxoom, moom rek moo mën a programmer procès bi. Diomaye nee na fa nga dossier ba ci loxo procureur, xotti ko sànni, ne ko yow wutil beneen liggéey boo def, mais lii du liggéey ndax lii ay pexe la woon.
Moo ko wax.
Diomaye mi wax pexe yi moo toogoon ca may mën a nduur fay ne ko Ousmane xamul xale bi. Fàttewu leen ko.
Waaw, wax dëgg de.
Mooy bi mu bindee livre bi.
Ba dëngal yaram bi nii ne.
Dëngal ne xamu ko.
Xam ko.
Ñëw ñu maasee la nga dem.
Kon yéen a ngi ñëw.
May mun a xaaral ma la question bi mu ko laajoon.
Jomaay man nee naa leen dee leen jëli.
Xam nga ban question la ko muy mën a jaar? May mën a ne ko yan mooy tibu relation la fille avec Ousmane? Mu ne ko aucune.
Xamu ko sax.
Aucune rek, da ngay ñëw ci bërëb ñu faj la nga dem. Mel ne Diomaye ngi doon def seen bopp ne Ousmane da doon faju ji.
Parce que Ousmane tam loolu ko gëm la woon.
Moo gën a xam ne fajuwut.
Non.
Xam na ko kay.
Du gëm loolu.
Mooy benn. Beneen bi ci topp. Mais Diomaye oma Ousmane da doon faju kay, ndigg li wér na. Kon Ndeye Khady, elle est très efficace. Dama bëgg sa kinési yooyu di la toppatoo pale ba, nga génne leen, nga jël cabinet Ndeye Khady ñu gérer sa problème mu Waaw, sa problème mu thérapie thérapeutique.
Est-ce que loolu gënul yomb?
Gën a yomb parce que mais homme fort bi nga yor di c'est le meilleur premier ministre. Grâce à elle, Ndeye Khady moo soigné ndigg li. Kon yow war nga mën a doyloo Ndeye Khady ba sa maanaam kenis yi nga xam ne ñoo yor sa wàllu wér-gu-yaram ak say xeeti lambeer, écarté leen, Ndeye Khady moo leen gën a efficace. Doo ko def, xam nga ni.
Xalaatu ko.
Nga jël dossier boobu, nga jël ko di ko foowee, muy naqaru jàmbur, te yow yaay première personne bi nga xam ne yaa waroon a fixé audience bi, Sonko toog, sa waa ji ñu setal ko ndax nga am ndam. Ndax Omar Pène nee na ki lay layal boo tooñee may ko dëgg ndax mu yay leen.
Wallaay.
Yow fi mu ne nii, yow da nga waroon a fexe am dëgg ci li nga doon wax naan ay pexe la, maanaam da nga waroon gis firnde yuy wane ne ay pexe la.
Wallaay.
Mais du ko mën a def.
Ndax
La ñu jëlee woon ci xale ba.
Oh.
La Ayoba Faye bindoon.
Oh là là.
Ayoba journaliste.
Oh là là.
Maa jeex poste ba bayam ca.
Ah.
La mu bindoon.
Oh, boobu tubaab.
Tubaab yi Ayoba bindoon yooyu moo dul neex a réglé.
Loolu li jënd ko dina compliqué.
Dina compliqué.
Oh là là.
Ndax Ayoba dafa bind lu garaaw.
Lu garaaw, te Ayoba xam lu ko bind loolu.
Man xaw ma dara, est-ce que man de xaw lu ko dal.
Ay lu ko dal.
Xaw ma lu ko dal.
Ay bu dem doon de du ko def.
Non, daf la.
Moo tax jéem na supprimer affaire ba, xam naa.
Supprimer de trop tard.
Fekk yow nga ne ko kap tee cop.
Xam nga affaire yi booy bind. Moment bi affaire yi am, ngay bind sa akolaay taalaa ngay binde.
Keroog Keroog Pa Moussa ba nga tegalee fii vaaram, seen naa ko ci benn jeneen commenté.
Mais bu kut fili dàqee seg yi ñëw.
Xam nga man damay dugg de duusu.
Waaw, da doon justifié wu.
Mu justifié wu, dégg nga, di weddi naan ak naan waxee ma ko nii wag du nii wag du naa.
Ba yaay laay
C'est garaaw, ñoom ñëpp public la ñuy seetaan.
Ñu xoolal immédiatement, xoolal Pa Moussa, dégg naa ko. Dama ko wax nag lu ñaaw ndaxte sama frère la, te daf may gérer, ma koy gérer. Sëñ Saliou mu ngi lay nuyu, sëñ Saliou Guèye.
Ah, da ngeen Yoo.
Waaw, sama mag, dañoo déggante. Abu nag bu ma yàqal sama jubóo bu bees ak sëñ Saliou, bu ma ko yàqal.
Kon maa Yow si boppam damay jëlaale congé ziar général.
pas de yàqalaat.
Xam nga ziar général dama bëggoon xaar ba ñu ne des na 2 fan. Mais foo moytu léegi ma jël congé général.
Aïssata.
Léegi dem toog ziar général ci wetu sëñ Moustapha.
Poste ayo bi
Parce que comme jib sëñ jibo nga ak sëñ Saliou.
Prétexte nga bëgg, prétexte.
Non.
Asu.
Prétexte, waaye du ma la ko may.
Ma ne poste ayoba bi laa lay jox.
Ay Ayoba la mu posté.
Mu ngi nii.
Ay lu mu posté encore ati.
Man xam nga man.
Dama laa bëgg.
Yàlla réew mi moom.
Yow yaay médicament réew mi.
Réew mi moom, yow yaa ma tuddee xaw ma la ambulant xaw ma la.
Marchand ambulant de l'information.
Mu ngi nii, mu ngi nii.
Te Ayoba ci boobu moo ko bind.
Voilà.
Ayoba sa temps dafa xew yi.
Bu la neexee nga kii ni sot ko fii.
Waaw, dama ko si son.
Télé baa.
Waaye lii nag ma koy yónnee.
Waaw.
Ma jox ko gos ñun kii ndax lii lii Waaw.
Comme Pa Moussa ñëwoon keroog, tey Ayoba ñëw. Chaque semaine dinaa indi, chaque semaine dinaa indi benn defee.
Seen marché de. ak seen nomination.
Mukk ci àdduna. Chaque semaine ma indi benn defee.
Toog di xaar.
Ba pare, mais xam nga.
Lii rek ci tontu Jomaay la.
Yónnee nga ma
Xam nga dem na, ñu ngi étudier seen bos
Jomaay laay
Ba pare ba pare Ba temps yi mi ngi
ñoom fu ñu leen di yóbbu.
Xam nga keroog Ousmane Sonko mu jigéen laa doon tontu.
Waaw.
Tey njiitu réew mi laay tontu.
Waaw, voilà.
Moo tax gis ñëw na.
Ñëw na, xaaral ma Xaaral ma dugalal
Njiitum réew mi laay tontu. Te lii Ayoba Faye bind. Yow président boo nee dossier bi dossier bi caaxaan la.
Waaw.
Wool Ayoba moom mi fekke woon.
Te Ayib la kaa wax dafa ne.
Xam nga bu doon man maa fekke, man maa wax. Bu doon Aïssata wax ñu ne kii, bu doon Abo wax, waaye tey Ayoba Faye moo wax.
Kii Lamine.
Kon Tegal ma nii.
Tegal ma ko gaa, tegal ma ko tout de suite.
Ñu toll président bi ne dossier bi politique la.
Tegal na ko nii, Waaw.
Mu liir lii Ayoba wax.
Ayoba mu mbokk ci moom. Njabootam Seen njaboota.
Bokk ci ñoom. Seen njaboot.
Te temps yi Temps yi def liggéey bu rëy Ayoba, xam naa Mame Birame Wathie moo leen Babacar Diallo tamit gis naa ko.
Njabootu Walf. Xam naa ne weekend bi di ñëw weekend bi di ñëw Moustapha Diop laa Xam nga bi affaire yi doog a xew, ku ne daa am fu noo jëlee woon position.
Moustapha, waaw, Moustapha.
Boobu jëlaguñ leen.
Non, boobu waaw.
Boobu.
Boobu yaakaar tas.
Boobu dañ doon lii.
Boobu
Non, boobu dañ doon sama
Déedéet,
Boobu tam yaakaar tas na aussi. Boobu foog nañ ne ñii jeexal nañ, foog nañ Pastef.
Regretté guñ agence bi boobu.
Waaw, non, boobu yëgu
Boobu agence bi kii yëgul.
Boobu agence contracté gul ak ñoom ci communication bi. Ñu def sommation.
Mais entre Lamine Gaawal.
Fàtte réseaux sociaux loo ko def day bàyyi.
Lamine Gaawal.
Entre parenthèse, ma seytaane wu ma nag. Waaye am na day nañ ma ne nomination Mame Birame wii ma ngay taal kër gu mag, ma ngay taal maison mère, ndax dëgg-dëgg xatar yaa ngi jóge fu ne, ñëpp ñu bëri nee nañu nun kee Mame Birame lu mu fi def lu dul gën lu Bind livre ñoo ko ñëpp nee nañu.
Moo jaaxal ñëpp. Mame Birame lu mu def.
Xoola, dégg naa sax ku taxaw accusé ne Mame Birame livre bi dafa dara lu dajale ay articles yu mu bind.
Mu ngi nii.
Mii woo nee na Ayoba Faye moo ko wax, l'ancien journaliste tiktokeur bu xew, moom mu dafa teel a xew wi.
Ayoba, journaliste constitutionnel, moo ko conseil constitutionnel moo ko sewal.
Conseil constitutionnel.
Moo ne Ayoba Faye, njabootu Walf, njabootu Ousmane Sonko.
Génneel kanam.
Moo ne Saliou génne na, Lamine génne ñu photo ba.
photo bi. Muy yurndu ni.
Nee na le docteur mi yor ak kanam nga duuti gi, nee na le docteur.
Moom loolu la amul sens.
Moom nag xam naa balaa émission bi jeex nañu tontu, ndax ku ñeme ñoom ñu fi la ñuy seetaan.
Neexut a xàmmee.
Waaw, neexut a neexut a.
Neexut a capté ba
Déedéet, kanam nga xaw a ndaw. Nee na le docteur Alfousseyni Gaye a dit devant la barre. Lamine, après affaire dafa gudd nag, jëlaale yëpp. Le docteur Alfousseyni Gaye a dit devant la barre. Sur un micro. Xoolal ni mu ngënalee micro ba. Ayoba bind te bind kat na nag. Ayoba nag, man bëgguma ko.
C'est vrai, parce que Alpha Seyni bi muy wax dafa def nii micro bi. Procureur ne ko xëccal micro bi nga wax.
Mu defaat nii. Ayoba ko tey, xam nga boobu Alfousseyni moo ko tey, ndax la muy wax dafa rëy.
Te ay français la doon wax, leen déggul olof.
Moo ko tey pour bañu olof.
Kocc Barma moo ko gën a dégg olof.
Moo gën a dégg olof Kocc Barma. Donc Ayoba daay ne sur un micro, te Ayoba dafa jël micro bi bind ko majuscule.
Waaw.
Que les prélèvements, loolu du ma ko teg ci olof moom, sinon duo bi dañuy dal sama kaw. Du ma may.
Dañoo ñeme dal sa kaw.
Wóolu Diomaye ma gis démb.
Maa ko
Diomaye déclaration de guerre la def démb. Démb chef de guerre moo ñëw.
Diomaye yaa ngi Xam nga dara Déggal lii.
fi la ñuy fekk. Donc déggal lii. Ex Pastef, ex ami, déggal lii. Que les prélèvements faits le 2 février sur le vagin.
Wax ko ca kaw. Sur le vagin de Adji Sarr.
Sur le vagin de Adji Sarr.
Moo ko bind.
Ah, mais
Damaa jot a génn de. Imaam nekkul ci kër gi de. Ngeen dimbali ma rek.
Sur le uhum uhum de Adji Sarr. Sur le uhum uhum de Adji Sarr ont été envoyés au labo.
Labo.
Et que les résultats conforment la présence de ba pare xam la neex la ca Ayoba tontu. Ayoba ne j'étais là, maa fekkee lu tubaab wax, et j'ai entendu, dégg naa daa ne point final. Ayoba Faye wax lii. Saliou, Lamine Fra kii bi yëf yi am na guddaale na neneen.
Demoon bu mu génne li gudd.
Ah, bu ñu jubaay yemale fii lu gudd lii daa garaaw.
Lu gudd.
Ayoba yaa wax lii.
Bëgguma aaya boo tey ñu indi ko problème.
Ayoba nag fi ñu ne xam naa ne ma ngay daw ca bind ba.
Ma nga ne.
Dégg nga, ah, wàcceel, waa wàcceelal Lamine, wàcceelal bii balaa espèce de capture. Wàcceelal Lamine, wàcceelal, wàcceelal. Wàcceelal.
Dellu ci Ayoba rek.
Dellu ci Ayoba rek. Xoolal Ayoba, bàyyil ma ko nii médaillon, tagal ma Ayoba. Ayoba xool mi doon tagg moom. Ayoba moom xam naa mu ngi espéré.
Moo bind de.
Benn moo ko bind nag ba fa daay ne.
Moo ma de.
J'étais là, j'ai entendu. Lamine, bàyyil ma ko nii.
Mu ngi nii.
Ayoba kanam gaa, kanam tuuti gaa ngi ne.
24 minutes après publication bi.
Voilà.
On était capturé karaj.
Karaj nga téye, damaa wóolu say archive lii.
Mu ngi nii. Lii Lii daal boo ko liiree ci olof.
Bu jom su bëggee taxaw naan.
Man maa koy liir ci olof.
Waaw, yow lii la ma ko ci olof.
Ayoba Faye nee na.
Waaw.
Moom moo toog tribunal. Ci ay noppam.
Waaw, ay noppam ak bëtam.
Gémmiñu Ousmane, gémmiñu Alpha Seyni Gaye.
Alpha Seyni. Gynécologue.
Nopp Ayoba Faye. Maanaam dara doxul ci diggante bi. Amul wax jottali.
Dëgg la.
Nee na Alpha Seyni Gaye wax ci micro, maanaam lii ma yor.
Waaw.
Yéen ñi may seetaan.
Waxukaay bi.
Te wax na dëgg, ndax Alpha Seyni bi mu defee nii micro ba di wax.
Waaw.
Nii la ko defoon. Procureur ne ko hey, xëccal micro bi te nga wax olof. Mu xëcc micro bi daan ne ko dégguma wolof.
Waaw.
Ayoba nee na mu dégg ko wax ci français, man nag dégguma woon français waaye tekkil nañ ma ko.
Waaw.
Ne ko guddi le 2 février.
Oui.
Man Alpha Seyni maa taal sama oto, xam naa la doo ko ci fàtte yokk. Muy 4x4 bu bula. Dem jëli mademoiselle Adji Raby Sarr, maa ngi ànd ak Sidi Ahmed Mbaye, maa ngi ko jëli ji Liberté 6 moom Sidi. Ma dem jëli ji Adji Sweet Beauté.
Oui.
Boole leen ñoom ñaar ci oto bi.
Oui.
Gannaaw bi ma maître Sow woowee. Nii da la ko waxee woon. Ma jël leen ne leen yomb ci oto bi, yóbbu leen ba ci sama cabinet. Daa di leen daa di wax Sidi na toog ci bunt bi xaar ma. Ma dugg ak Aji. Yàllaa ñu ñetteel. Ma defal ko prélèvement.
Ci prélèvement ba.
Nee na ci prélèvement yi lii Ayoba Faye bind nag.
Waaw.
Nee na ci la trouvé benn liquide.
Waaw.
Procureur ne ko.
Liquide lan la?
Liquide bi lan la? Mu ne ko labo laa ko yóbbu.
Oui.
Laboratoire ne ma li nga fi indi monsieur Alfousseyni Gaye mandiw la buy dund.
Maniw la. Buy dund. Te loolu c'est important. Buy
Te Pape Moussa Sow keroog bi muy wax réquisitoire introductif bi.
Waaw.
Ci procureur liir na ko.
Ba mu jeex.
Ouleye Mané tekki ko ci wolof.
Waaw, ba mu jeex.
Tey Ayoba waxaat na ko.
Lii.
Mu leer ci bopp nit ñi. Kon sénégalais yi xam leen ne am na présence su benn liquide bu ñu fekkoon ci xale bu jigéen Léegi nag bu dee liquide boobu politique ko fa dugal, Nañ ñu ko wax.
Ah. Buy dund. Liquide Ak nu mu fa duggee ci politique.
Bu fekkee politique lañ def, defi politique ba loolu dugg fa.
Waaw.
Kaay leen ñu waxtaan nag. Kon politique nag cagana. Nañ waxante dëgg. Nañ ma baal.
Ngeen politique.
Bu dee politique a fa dugal loolu, politique cagana.
Rusal imaam.
Rus naa.
Man neew ma fi.
Lii Ayoba bind laay wax de.
Non, ay del wax nit ñi ci micro bi. Imaam dafa génn.
Nañ ma baal. Mais lii.
Parce que keroog Badara Sa ñaari bu bawal bawal ba ñu wax, gis naa la nga ne tekk, ma ne ko imaam dafa demoon di def sàppe yi.
Lii bind ma ko nag. Président Diomaye. Président Diomaye, son excellence.
Dara.
Li nga ne politique la. Bindu ma ko de.
Bindoo ko.
Lii xamal ne du sama mbind.
Ayoba ak bind.
Ayoba moo la bind lii en tant que président, poste bi yaa ko moom.
Ah, yaa ko moom ba bi sa poste.
Président Ayoba nee na. Moom dégg na ci nopp Alpha, ci gémmiñu Alpha Séni Gaye. Ma dégg ko, ñi nekkoon ci salle bi yëpp dégg ko.
Ñëpp dégg
Donte man nag mu waxee doom xorom ndax dañ naan damaa far, waaye Ayoba nee na.
Ayo mi ànd ak
Moom dégg na ci noppam Alpha Séni Gueye wax, nee na nag fekkee na tamit. Ma nga woon toog.
Ah, loolu la wax, loolu la wax, neen fekkee na ko aussi.
Te Khady May Koor it fekke woon na lii, Khady May Koor Diouf.
Maa ngi fa woon toog ak couleur.
Fekke Cheikh Bara Dolly fekke woon na ko.
Oui.
Man fekke naa, maître El Hadj Diouf fekke na, maître Doumbé fekke na, Abdou Dialy Kane fekke na.
Abdou Diallo moo doon avocat ba.
Les magistrats yi toog ñëpp a fekke, assistant bi fekke na, ñëpp a fekke.
Tout le monde était là.
Médecin bi ne man maa njëkk ci xale bi, maa ko examiné, maa génne.
Man niwu ba.
Man moom sax dane labo ñoo ko wax ne mandiw la.
Ma ne waaw.
Nee na man dama ko génne parce que prélèvement.
Dafa garaaw.
Politique a caga. Politique kum dugg sa kër dàqal mu dem. Politique a def lii. Ah, politique moo def lii. Monsieur le président, politique kum jëm sa kër dàqal. Ku yor doom bu jigéen ne bu politique jëwee.
Ah, man ma sama doom jigéen.
Àll bonni bu ko ne ko acca.
Ah way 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 way.
Politique lii lay def.
Ah, lii lay def, ay affaire man niw ak yooyu.
Waaw, lii mooy politique. Ayoba nee na. Monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, yow mi ne dossier bi ay politique la.
Xam naa dafa yëgul nag lii.
Dafa yëgul lii.
Yëgu ko, yëgu ko.
Moo tax ma informé.
Waaw, jàppale ko.
Monsieur le président Bassirou Diomaye Faye.
Oui.
Ayoba Faye nee na.
Waaw, sa Ayoba.
Ak Alpha Seyni Gaye nee na.
Oui.
Suñ sukkandikoo ci Ayoba, nee na Alpha Seyni Gaye nee na.
Oui.
Moom de bi xale bi ñëwee ci guddi gi.
Oui.
Wax dëgg Yàlla defal na ko ay prélèvement.
Oui, yóbbu ko.
Yóbbu ko ca laboratoire ba.
Labo ko wax ne ko.
Labo daal moo ko xool, analyse ko, ni ko li nga ma fi indil, monsieur Gaye.
Waaw.
Expert mu la boo xam ne buy dund, maanaam bi mu fi duggee daal yàggul. Deewagul.
Bu bees tàq.
Bu bees tàq.
Bu ne pul bu Ci paquet.
tàq. Wàllax njaan yi ci nekk ak yépp a ngi dund. Nga xam ne lii moom bu ñu ko dindiwul mën na indi doom. Ba pare médecin bi yamu ci.
Del wax ci micro bi, ana imam rek ma nekku fi Nekku fi, génn na.
Imam génn na. Médecin bi, xam nga keroog Pa Moussa da koo wax ci français. Tey Ayoba ko ñëw nag bind ko mu gën a leer. Lu waxi pa ku waxi Pa Moussa ji rëccoon, waxi Ayoba ji ñëw na. Day fekk ci nag waxi Clédor, mais Clédor audio bi ñu newoon Clédor tam fii woon.
Ah Wala laa boobu.
Bi ñu jiiñ Clédor.
Bu ñuy jiiñ.
Ah.
Bu ñuy jiiñ Clédor.
Damay sobe ngeer bi ñuy jiiñ Clédor parce que nombre Nombre bi daal.
Guerre. Ñaar ñi la ñu am.
Waa xaaral. Xam
Jegal micro bi.
Xoolal.
Ñaar la ñu am suñu kaw.
Xaaral ma wax la. Pour ñu xam Pour ñu xam Clédor la am du Clédor.
Jiiñ Clédor. Pas Clédor.
Xaaral.
Daa weddiwul moom wala dafa weddi.
Gisuma ko fu mu weddee de.
Pas Clédor.
Non, xam nga Clédor comme moom parfois mu toog ci chaise, parfois tànk yi bañ, parfois mu
Mu teew teew. Xam nga audio bi, xam nga lu ma bëgg. Heure bi lépp a war a leer. Damaa bëgg ñu jël audio bi. Jël voix Clédor. Dugal ko ci machine yi kay, technologie yi kay dinañ xam yow am du yow.
Clédor de mais audio doy na waar de.
Ëpp na waar tool la.
Oh la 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 la.
Moo tax ci gàttal, xam nga lii lu muy wane yii ñoom ayabo yi li muy wane. Wane na ne am nañu ànd ak Sonko, mais xam nañ ni seen digganteeg Yàlla suñu borom, Sonko mii moom faju jiwul.
Waaye bu fàtte nag.
Waaye nag waxuma dara la fa def de, waaye nee nañ xam nañ ne ñoom ñii kii may défendre faju jiwul.
Mais nag bul kii tàkk na.
Ndax wax ji lii du lu ndaw de, Aïssatou, lii.
mais Ah yow noonu dafa rëy. On te envoyé au labo.
Lii dafa rëy. Moo tax Procureur moo mën a enquête. Nee na jëkkëru Ndeye Khady bi Ousmane génnee ci kër gi, ku fa dugg?
Mu ne ko lan?
Mu ne ko kenn. Avant muy ñëw, ku fa dugg?
Kon maanaam bi ah xel tey na. Yaa dee su kii.
Lii daal dégg naa procureur laaj ko moom, mooy bi Ousmane ñëwagul, ku ñëwoon? Mu ne ko kenn ñëw toute la journée. Ban góor a fa dugg? Mu ne ko kenn.
Mais
Ndax ne ko ndax toute la journée yow génn nga dem nga fenn? Mu ne moom mu ngi ci kër gi.
Mu ne ko lan? Mais
Fu Ndeye Khady ne woon? Mu ne ko ma nga hôpital.
Kon jëkkër jaa fa nekkoon.
Moom fa newoon di gérer.
Ba pare sax man.
10,000 yi Ousmane jox xale yi, nee na xale yi moom lañ ko teg ci loxoom.
Moom Coulibaly.
10,000 la leen jox keroog. Coulibaly ko wax. Massage bii nag xumb na.
Xol ah, xumb na.
10,000 la Ousmane joxe ci loo xam ne
Simple.
Massage te xam ne ñoom Mohamed Daoud 20 000 ngay joxe.
Waaw, ah.
Wala 15 000 te dañuy déplacé wu ñëw.
Man 15 Man am na ku ñëw, man ki may maase nii, ki ñëw sama kër dama maase nii, wax dëgg Yàlla 12 000 laa ko jox.
Keroog ne na 10,000 la joxe président Diomaye.
Ah, massage ba neex.
Ndax yëgoon nga ko 10,000 ba pare mama ba nee na mu teg ci aji ñëw may ko 10 000 ne ko Ousmane daf maa may xaalis bi ñu wéetee ci biir.
Aji may ko lan?
Mama ba ko wax de.
Ah.
Yow président, loolu nga ne politique la. Yéen seen lii mooy seen Wala yéen président, yéen wala Pastef, yéen genre politique bi moo am.
Mama baa wax lii. Waaw, oui ma.
Bii politique moo fa am kon bii nii lii mooy seen politique yéen.
Ah.
Lii ay pexe la.
Lii moom du pexe moom.
Ah, pexe gën a bandi.
Pexe wëyu na. Ah, pexe wëyu na.
Pexe wayu la.
Ah, pexe wëyu na.
Lii nag li ma leen di wax rek.
Waaw.
Dossier bi moom ñaara mën a am.
Ban ak ban?
Ngeen atte ko. Si ngeen maandu ci.
Woo aji.
Waaye atte wu leen dossier bi. Continuer di ci wax.
Waaye maandu du yomb, mais nag maandu du Ah, te yow sa bu bees nag, ah, sa bu bees.
Heure bu ngeen ci waxee dama indi bu bees. Te bu may indi ba tey indeeguma sama yëf de.
Ah, yow.
Ñoom ci seen biir laay jël di indi.
Kon indeegoo ba
Keroog la Ousmane Sonko mu jigéen a wax. Ma dem jëli Pa Moussa Sow indi.
Teg Pa Moussa dax la raayu.
Tey président wax ma indi Ayoba.
Waaw.
Ëllëg na keneen wax.
Ay bu subaa ko ñemeti.
Ba ëllëg na keneen wax.
Ñi te ñu génn ci aji ji.
Moo gën ci ñoom te moo ëpp jàmm ci ñoom.
Waaye du yomb nag ci ñu génn ci ndax aji dafa.
Parce que Est-ce que xam nga ne bu dee tubaab yi, prélèvement ba xasee am, yeneen affaire yëpp dañ koy teg à côté.
Aji dafa garaaw. Mais prélèvement dafa rëy.
Dafa rëy.
Mais prélèvement non.
Maanaam police, dama digg police scientifique ñi ngi may seetaan.
Waaw.
Ñoom biñ ñëwee, bu ñu ñëwee ci scène de crime, li leen gën a intéressé mooy lii Ayoba wax.
Loolu la mooy prélèvement.
Mooy ADN, prélèvement ADN.
ADN.
Parce que dañ naan bu kenn laal.
Mais man sax, est-ce que affaire mbir mi amul ADN?
Non, lii ADN la. Xalal.
ADN ma nga ca.
ADN mooy carte d'identité génétique bu nit.
Nit ku ne te bokk te benn.
Kenn bokkule wu koog sa morom.
Te ADN ba. Ah, mais aussi sax entre parenthèses, moom nee fi woon da nga ko doon jéem a empan pis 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 ba yóbbu na yëf ya.
Pour test bi.
Ba test ba tey.
Boobu ñëwagut.
Ñëw de ba ñëw.
Léegi bii buñ ko xasee jël. Gis nga tey bu doon aji mii. Na ma baal. Sama xarit la. Bu doon ñeenti góor ñoo sëy ak moom ci guddi googu.
Waaw. Yëpp day génn.
Yëpp ay génn.
Yëpp ay génn.
Ku ci nekk sa bos.
Waaw.
Day génn, ñu teg ko nii. Comme ne ci la nga doon def neexuma rek, yow jàpp la day yomb.
Ba pare dem ba léegi nii sama xel jëm ci ñaar. Usu ca seen confrontation ba, xam nga dafa bañoon tontu.
Waaw.
Bañoon tontu.
Waaw.
Waaye dégg naa bañ ko waxee ay affaire, bañ ko waxee
Test.
Test, dafa bañ lànk.
Na ne moo lànk.
Nee na moo bañ ba ci la jom si demee fee ci RFM.
Waaw. naan da doon maye deret.
Daa ne waaw bu ñu defee bu ñu bu dara.
500 litres deret la daan maye, 500 litres la.
Ay 500 litres. Mais nag
ñun ndeke ñun pare Abou Diallo, yow njëkk ñun ñu ngi doog a xam.
Abou Diallo, baal ma ak Abou, jëlal Abou.
Ñu ngi doog a xam.
Abou
Waaye daal pour évacuer poste bi mu dem.
Waaw.
Président Diomaye laay wax, sa discours li nga wax démb ci dossier bi.
Waaw.
Dina la yàqal lu bari.
Noo dem lu mu yàq.
Dina la yàqal lu baree bari parce que nit ñi dinañ comprendre ne yow da nga far. Te yow waroo far.
Et puis tamit nañ comprendre Ne da doon géem.
Dëgg gi nga waroon intéressé. Dëgg gi nga waroon a xam.
Jox ma café gi.
Moo la war a ñor.
Maama ngi doog a dugg si.
Mais pas pas
Neewu fi woon.
Ima fekk ko.
ngay far.
Day far.
Te da ngaa far, da nga jël xale bu jigéen, jël ko bëgg ko sacrifier, bëgg ko dóor ci kaw.
Pour sa xarit.
Te loolu kenn du ko nangu.
Kenn ko nangu.
Waaye nag heure bu ngeen génnee waxati ma dajj bu bees.
Waaw.
Te mën naa di dajj nag ba dajj boo xam ne moom.
Ah, melekate la.
Du ma ci boolee wax ju bari nag. Heure bu ngeen waxee rek su may ñëwaat dinaa fexe ba jël kenn ci seeni ñoñ.
Waaw.
Indi leen ngeen layoo. Yéen ak Ayoba nag yéen a xam bu ñu ci deret ji taq ñun suñu yoon newu ci.
Ayo moom Ayo moom xam naa ne Léegi mu daw.
Lii na leen ko lijjanti. Comme Pa Moussa moom ma nga doon justifié wu.
Pa Moussa ma ngi justifié.
Waaw.
Ayo moom xam naa léegi mu daw ca.
Wax xanaa wax daa neexut a justifié. Wax boo xasee dem dem naa ak bind lii.
Neexut a justifié. Nii.
Xanaa lu xas dugg ci man du génnati de. Te compte bu ne nag am na lu ma fay denc.
Lii. Léegi
Nee naa leen man samay téléphone yorut dara.
Ayoba xam naa ne waaw.
Su ma waree ñëw daal dinaa déinstallé benn compte, installé benn.
Waaw, et puis yu bëri mën nga koy yónnee.
Jël la ma soxla su ma paree dindiwaat.
Yow sax yu bëri mën nga koy yónnee te xam nga man damaa neexul a kidnappé, damaa génn benn place laa toog, dew ma dikkuma.
Te Jomaay mi am na Jomaay ci boppam fay.
Waaw. Ex Jomaay. Waaw.
Am na benn kiyam nu mu tudd sax, compte Gmail am boo xam ne xaw ma mi ngi ko yoram déet.
Te
Xaw ma abu doxalal.
Ab doxalal.
Ngeer mi.
Ngeer.
Compte Gmail boobu daal.
Ah.
Xaw ma mi ngi ko yoram déet.
Waaw.
Waaye am na lu ma ci coppati de. Te man na xam damay jël di denc.
Ngeer dencal boobu.
Man moom damay jël di denc.
Dencal boobu bañ songu.
Boo jëloon téléphone bi taal ko yàqati lépp.
Waaw Mais boobu denc ko bañ songuñu.
Compte ya.
Ndax Jomaay mi ngi ñuy préparé songu. Ni ma ko déggee démb suñu kaw la jëm.
Nañ ko denc ba guerre jot. Bu guerre jotee ne ku ne génn am la nga am. Bu guerre jotee ne ku ne génne la nga am. Waaw, guerre nañ ko fi ñu toll, guerre bu génn suñu bal yi, dañ denc suñuy bal.
Guerre ma nga woon ca kii ba.
Guerre téye.
Moom dafa bokkoon foofu ca procès ba.
Ca guerre ba.
Dafa am procès ak projet.
Moom il a été révélé.
Yow ca procès ba nga
Non, man damaa yor sama biir.
Il a été révélé.
Dafa am ñoo xam ne mooy les frustrations de Pastef, dañu ñëw ranger wu sama mafia.
Cum.
Xam nga ñee dañu amoon mafia kaj-kaj Sonko.
ñi compal
Yow nga am mafia.
Moom mafia kaj-kaj protection aji.
Aju cum.
Ak où est ton papa?
Ah, où est ton papa?
Non, xam nga non, xam nga mafia boobu yow mafia boobu.
Mais où est ton papa? Démb nee na Dugg na 10 demande d'audience. Ma ne ko yow Diomaye doon recevoir nag yaa saaga ndeyam.
Non, léegi moo tax muy leer, moo tax ba ngeer di def plaidoyer ma génn.
Yaa ko saaga doo recevoir. Waaw, gis naa yooyu.
Ba ngeer di def plaidoyer ma génn man.
Waaye fekkee woo ko yow plaidoyer ngeer.
Fekkee Analyste politique la may def samay analyse man.
Man sax maa seetaan dugg si, mais man awma, j'ai pas le choix, man mënumaa daw.
Man analyse politique.
Man awma Mënuma daw, waaw.
Lay def. Ngeer dafa nekk ci combat moom tant que procès nag amul. Parce que dafa am dëgg gum bëgg, parce que dafa nekkoon ci procès bi nekk ci victime sacrifié aussi.
Mais nag wax dëgg nag, dëgg, mais dëgg, mais dëgg. C'est ça, ñu sonal ko ci.
Moom ak Adji Sarr, il faut ñoom ils sont fii ba àdduna di tukki yéen da ngeen war ut procès.
Voilà. Victime lañu.
Parce que sa vie est en danger.
Dëgg la.
Si la exposé wu nii.
Waaw.
Loolu moo tax ñu taal ay biir bërëbam. Loolu tax ñu menacé ko.
Te bés bu Yàlla sàkk ñu koy menacé.
Lenn rek la, benn faute la def mooy d'avoir
May jàmm ndax ngeer wëyu na, bandi na, kooba la.
Mais xam nga ngeer man C'est que man li tax ay ñun ñu war ko parce que duñ ko seet, parce que ngeer dafa jógee ci affaire Adji Sarr bi.
te dafa yor ay affaire, ay bombe la yor. Ñëw
Xam nga li wax ne Adji Sarr daa barkeel.
Waaw, dafa barkeel nag.
Adji Sarr dafa barkeel. Parce que Adji Sarr moo sauvé Sénégal.
Adji Sarr tax Mooy waaw, dëgg la.
Parce que su Adji Sarr ñëw jaarul woon fii, dinañu am waa ji président.
Usooy toog. Usooy toog. Waaw, loolu ay boobu malheur.
Léegi nag Adji Sarr a sauvé Sénégal.
Adji ñu koy gërëm Moom.
Adji Sarr a fal maire Yewwi Askan Wi yëpp.
Ñoom ñëpp.
Adji Sarr a créé Yewwi Askan Wi. Adji Sarr a fal député Yewwi Askan Wi. Adji Sarr moo fal Sonko Jomaay.
Waaw.
Adji Sarr a fal Jomaay. Léegi waaw, moo fal Jomaay.
Pourtant nga dëgg de, Adji Sarr moo fal Moo fay Jomaay nag.
Léegi nag loolu moo indi lii xew nii yëpp. Guerre ci la xew.
Coow li moom.
Dossier bi Ndeye Khady ngi fële saa yu xëyee.
Waaye Bëgg dem gis naa ko.
Far fee. Ngeer far fii.
Yow seetlu nga Yow
Natal Ndeye Khady.
C'est-à-dire Ndeye Khady ngi far fële.
Jot na génn ba.
Ngeer a ngi far fee. Ñoom ni ñuy tàccoo Ndeye Khady naan ko même meilleure femme, meilleur nangam. Waa camp bee noonu lañ naan ngeer aussi meilleur chroniqueur, meilleur homme.
Meilleur homme. Ah oui, ah oui.
Mais nag ñun ci su biir ngeer dafa jóge foofu nekk économiste.
Juriste.
Économiste communautaire.
Waaw, juriste.
Nekk juriste communautaire.
Nekk journaliste machin.
Nekk journaliste, nekk journaliste communautaire. Non, moi je parle des communautaire.
Communautaire.
Waaw, c'est-à-dire ñett yi nga nekk ba pare ñëw nag nekk léegi analyste politique.
Ba pare ne maa tey riigu.
Léegi nag Quatre pouvoirs yi nga am nii.
Nga xam fan la jëm.
Dafa am dañ ci am cër ñun.
Ngeen fu mu jëm. Waaw. Tey ngeen
Mooy sénégalais dañ laa soxla. Xam nga man sénégalais yëpp, kilifa yi, les hommes avertis, parce que game politique bi bul fàtte ngeer. Cheikh Bara nee na man yow Badara Gadiaga ñun ñoo yor ñun ñooy opposant ak Abdou Mbow. Kon xam opposition amul.
Loolu benn waxtaan moom dañuy tour de table.
Xam nga dernier tour de table. Léegi nag ngeer bi laa wax, ma ne ko li la Aïssatou wax, dencal say bal.
Suñu bal bañ songunu.
Benn instant.
Bu ñu song bal ñoo dem ñu
Parce que yow fi mu toll nii da nga bokk ci chef de l'opposition yi.
Waaw, moo tax ma bu génne dara.
Non, da nga topp préserver sa bopp.
Yow dafa sa
Ñoom xam maanaam tey maa ngi ñoom ñi ngi fubal, mais ñoom erreur yi ñuy def laay dugal seen camp. Mooy
Waaw.
Ñoom bu ñu defee bii contre leur camp.
Comme keroog Ousmane Sonko bu jigéen ba.
Yow junjël rek.
Waaw, yow te yow say junju nag, man yëg naa ne say junju usul mi ngi xataraayu.
Ci junj yi.
Ah, say junju te si junju nga toll.
Waxaguma de.
Waxagoo, moo tax ma ne la fi ñu toll nii bu ñu waxu ko comme léegi Jomaay daa dugg ci xeex bi.
Waaw, non, xam nga Léegi nag Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
Affiché wu. Sonko Jomaay, Jomaay Sonko fi muy nii.
Lan laa bëgg. Dossier Sweet Beauté bi Sonko porté ma ci plainte.
Loolu moo xanaa ñeme.
Waaw, non, xam nga mandat tant que.
Bu dee moom moo ne ci dëgg.
Waaw, côté boobu moom.
Li ma ciy wax nii, bu dee du dëgg, na bind. Waxuma wax procureur autosaisirul de. Bu la autosaisir loo lànkal.
Am na fit côté boobu.
Na bind plainte nommément que booy bi li muy wax ci dossier bi amul, defuma ci dara, porté naa ko plainte.
Usu am na fit na côté boobu.
Ngeer.
Côté boobu dafa àgg.
Ngeer li mu wax mooy ne yow say junju ak say yooyu tekkal xaar, parce que comme loi bi interprète Diomaye nee na dama koy promulguer bu yegsee.
Loolu la wax.
Mu ngi xaar conseil constitutionnel.
Ba nee na
C'est-à-dire moo tax man la Non, xam nga mu ngi indi cour, xamul ñu luy xew conseil constitutionnel.
conseil constitutionnel jeexal na. Cour constitutionnel Kenn xamu ko.
Parce que tamit foofu aussi tamit ay satu yéen borom xeltu yi lu nar a xew foofu, parce que daf ne Moom Diomaye gëm na loi, bëgg na loi interprétative bi, leer na ci boppu nit ñi.
Foofu ay mbir fa nar a am.
Su ñëwee buñ ko dindiwul fee dinaa ko promulguer.
Loolu la wax carrément.
Te dafa gëm ni buñ ko promulguer ba pare, après lu ci munti am conséquence mooy comme ñoom Pastef ni ñu waxee.
Tribunal.
C'est-à-dire foofu la nekk.
Toppaate.
Léegi comme yooyu day ñëw buñ programme la tant que ñu kii gérer man.
Yow gérer rek.
Yow gérer, parce que man Lamine Sané mu réew mi nee na ma say avocat dañ tukki, Lamine Sané.
Dëgg la nag, ma xamal rek ne jaali tamit kii na.
Non, Lamine Sané nee na ma samay avocat dañoo tukki. Te moom moo yor téléphone avocat ak yooyu, nee na ma seen téléphone yi laay sàcc.
Pour le moment nañu gérer.
Léegi nag nañ gérer parce que dañ jëm ci game politique, réel politique.
Bu rëy lañ na jëm.
Réel politique lañ jëm ak ci game politique. Parce que Diomaye démb déclaré na ko.
Déclaration de guerre la Diomaye def.
Démb Diomaye va-t-en-guerre politique la jëm.
Moom la def démb.
Nañ xeex ak ñoom politique.
Waaw.
Ñu teg politique, game politique.
Te ñun Yow sunu pion nga.
Parce que ñoom dañuy politique.
Waaw.
Parce que démb c'est le sincère président, parce que c'est le sincère secrétaire général.
nëbbatoowuñu Démb moom non, démb waaw, démb kanam nga démb kii la daaneel.
C'est-à-dire hier il a été très sincère. Le vrai projet de Pastef, le vrai programme de Pastef.
Même Diomaye bu promulguer loi bi.
Waaw.
Magistrat bu jub mënul atte loi bi. Parce que loi bi daa dëng.
Torop, bind bi sax dafa dëng.
Xam nga tax loi bi dëng?
Ay juge wax nañu.
Mooy man maa ñëw di taal kër Abu.
Ah.
Gaa doomi Abu yàpp ma dóor ma ba Yàlla fóot samay sagar. Léegi taal gi ma taal kër gi moom garaawut. Mais duma yi la ñuy lijjanti. Magistrat bu jub du àtte loolu.
Waaw, dëgg loolu rek.
Magistrat buy àtte, xam nga lu muy àtte? Day àtte départ ba fin.
Dëgg la, du bàyyi dara.
Li waral mbir mi, li ko indi, li waral duma yi, lépp lay dajale àtte ko. Mais soo ñëwee nga xaaj ko, nga ne ko déedéet. Comme si tey nga joxe mandat de perquisition benn policier.
Ah.
Ne ko demal fuyeel ma kër Aïssatou.
Waaw.
Mais bul fuyee néegu Abou Diallo. Bul fuyee néegu Abdou Nguer, mais néegu Aïssatou ngay fuyee. Mais soo ñëwee ne magistrat bi gisuma dara, man na ne la yow lu tax ubbi woo yeneen néeg yi?
Waaw.
Magistrat yi nag, gis nga néeg yi Jomaay tëj.
Ak noo am
Ne kenn du ko fuyee, mais buñ ko tijjiwul duñ mën a àtte.
Ak am xel.
Parce que dañuy tijji ma dañuy naan la sawaay. Dóor yi daal, xam nga lu ko waral? Policier bii bi muy dóor lacrymogène bi, mu dem dal kee mu dee. Rey ko taxu koon a jóg. Kee moo bàyyi këram ñëw bëgg a taal alalu askan wi. Ñu door ko lacrymogène mu am asma dee.
Dëgg dëgg.
Loolu lan moo ci yoon policier bi Abou Diallo?
Ah.
Moo tax man la Jomaay mii daa nekk, maanaam li muy wax rek, dañuy ne ci jardin bi mook Sonko di foo yi, après ñëw bëgg koo dëggal, fi la ñuy fekk. Na ko promulguer gaaw.
Doxalal.
Non mais
Abou Diallo, ñëwal ci jéem discours.
Waaw, non mais yow discours boobu Aïssatou, yow yaa waroon ñëw ci forme bi, fond bi, communication. Parce que démb bi ñuy seetaan dem na ba benn moment ñun ñuy wax nga ne attention, bàyyi leen xel parti bi. Si laa xam ne nekkete ingénieur nga ci communication. Si laa xam ni nekkete communication du caaxaan. Nekkete école nga ci.
Démb saa doon comme démb.
Parce que parti bi nga xam ne ni ne attention, bàyyi leen xel ci lii. Xam nga man forme bi ñu ko lancé, j'avais parlé que ni ci forme bi, choix yi. Demu Maïmouna Ndour Faye, li ma waxoon laay wax, Maïmouna sa place hier n'était pas là-bas. Parce que je ne sais pas lu tax mu dem, mais moom la ak teleem ak organisation teleem. Man j'aurais bien souhaité mu envoyé xaritu ngeer Bu ñuul boobu wala kii mooy xale waa ji sa Malick mu baal ma.
Mamadou Awa Ndiaye. Man kii laa bëggoon bëgg.
C'est Mamadou Awa mu yóbbu, parce que xam nga hier Présence bi foofu dafa am lu mu wan aussi lu Maïmouna war a di jàngataale.
Mamadou Awa laa bëggoon mu dem.
Maïmouna bu demee foofu war fa toog fekk fa rédacteur, Maïmouna patronne la, journaliste.
Fekk ay simple reporter.
Fekk fa tey ay reporter ñoo xam ne ñi am na ay rédacteur en chef, mais muy envoyé Mokhtar Selane wala mu envoyé ñeneen pour ñu Sénégalais découvrir aussi tamit que moom am na ay journalistes yu mag. Parce que Seneweb, xoolal, chaque fois bu amee Diallo mooy dem rédacteur en chef, mais patron Seneweb du dem. Du
Pape Salam.
Waaw, non, mais xam nga démb gis nga tey loolu noonu nga am noonu tey boo envoyé woon sa journaliste, après yow journaliste bi yow nga ñëw sa plateau nga commenté ko.
Te loolu gën a rëy nag, loolu mooy classe.
C'est-à-dire mooy classe, mooy tey ni nga toogee ni yow.
Mais est-ce que amoon lu mu lijjanti bu
Waaw, moo tax bi ñu waxee ma ne leen benn parce que xam nga lu tax li président tontu, parce que benn moment mooy may mun a dafa tàllal loxo président pour mu dal ci kaw CDEPS. Xam nga tey bu ko waxee ni parce que boo yow structure bi nga bokk, pour valoriser structure boobu, pour valoriser structure boobu, yaa ngi ci seen biir, yéen a ngi réunion, président nanguwul toog ak yéen. Condition la waroon doon yow mi nekk ci biir CDEPS nga bañ a dem. Beneen journaliste posé ko question ne ko lan mooy sa diggante ak patron de presse yi. Mais moom wan na la carrément que yéen patron de presse yi Fa da ngeen ma jéggi ba nga bëgg a jéggi premier, bëgg a jéggi keneen pour yéeg.
Faale ma leen.
Mais loolu waru ko woon permettre président def ko pour wax ko jaarale ko ci moom. Parce que yeneen patron de presse yi ñoom taxaw nañ am fu ñu taxaw.
Dëgg, seytaane bu ndaw bi.
Donc loolu ci kii ci forme bi moom sa présence moom moo fa jaar. Soleil bu fa toogee war na fa toog parce que militant la ñu te Soleil léegi transformé wu na sax C'est parce que kañ fa teg jot na TV la yoroon, indi nañu keneen ka def PCA, indi nañu fii, leer na. Keneen ki ñu fa tegoon, Astou Dione, ñëpp xam nañu agent de com la, agent de propagande la, le niveau aussi laisse à désirer. Ñëpp xam nañ ni moom presque communication boobu lay def, marketing, esthétique, pour esthétique journalistique lay def.
Ngeen lu muy def?
Esthétique journalistique.
Yaa bon.
Donc ñëpp xam nañu loolu. Mais nga ñëw, man bi ñuy dem nag, ce qui ma surprendre démb moom Diallo la. Parce que attaqué naa ko fii ne moom bu demee agent de com ne nangam, mais bi ma démb moom
Assuré na.
Assuré na la question yi ma bëggoon ak yi ñu soxla woon, parce que moom moo ko posé, parce que question d'actualité boobu am nga xam ni mooy question bi président war a wax ci affaire Trump, moom moo, parce que moom moo fa nekk journaliste démb. Ba pare am liberté boobu, président di jéggi question, mu ne ko attention, ndax lii politique raxu ci. Parce que xam nga lu tax, mais journaliste loolu mooy journaliste. Xam nga tey wan na carrément que ni te parce que li ma d'accord foofu mooy, mais moom très jeune da doon recevoir Diomaye. Diallo da ko doon recevoir ci tribune am Seneweb.
Recevoir na ko ba taay.
Mais moo tax démb devant Diomaye, ils acceptent que devant Macky sax moom mu xawoon kiiwal, parce que tamit bi Macky di nekk ay ministre ak yooyu am na fu mu toll. Moo tax je déconseille.
Commencement Diomaye fekkee na ko.
Waaw, fekkee na ko. Moo tax hier aussi, hier il lui a montré carrément, non, hier il lui a montré carrément les yeux dans les yeux, dama lay poser question.
Ñoo bokk génération.
Ñoo bokk génération. Fi nga toog suba mën naa fi toog, da nga daan ñëw sama plateau. Kon moom ni mu doon defee, c'est-à-dire loolu il faut Non, ni leçon boobu li tax mu intérêt, parce que loolu may mu xam nga tey may mun a moo daan may ñoom turbine Bassirou Diomaye.
Ku ne mën nga nekk président.
Kon warul toog fu ko ñoom Bassirou di wàññee, di ko humilier ak ay mbokk ay kiiwam di, parce que moo leen daan may turbine ci MNF am boobu.
Dëgg la.
Hier Diallo dafa wan Bassirou Diomaye que ni man maa la doon jox turbine Seneweb.
Waaw, impressionné woo ma.
Impressionné woo ma. Fi nga taxaw sol naa costume toog foofu.
Dëgg la nag.
Def la kii, yow nga ñëw def ay chemise ak ay neneen ak neneen. De hier aussi tamit lu ma d'accordul ak moom hier dafa assuré. Donc forme bi dafa, parce que journaliste warul complexé. Ay surtout loolu foog ñu dugalaat ko ci curricula journaliste yi.
Dëgg la.
Parce que munoo yeer journal ñooñu ñoo doon taxawaalu ci seeni sites yi, di ñëw di ñaan ay émission, nga leen di may ay émission, ñu ñëw nekk président de la République, ñu am problème buñ jàkkaarloo ak ñoom wala wax ak ñoom, te ñoom aussi buñ la waree dal kase presse bi duñ ko rus. Xoola yeer lu mu wax, su ngeen jaarul fu ngeen jaar seen xeex. Mais ban problème la Bassirou Diomaye am ak presse bi?
Waaw, kenn xamu ko.
Ban problème la war a am ak presse bi?
Bañ ñu Rek bañ ñu.
Par contre moom, s'il a été révélé, presse bi moo tax, tribune Maïmouna Ndour Faye moo tax, parce que falaw defee Aïssatou Diop Fall génn nañu bàyyi leen xel Bassirou Diomaye Faye moo ñu tooñ moom.
Man moo tax maa ngi ci.
C'est-à-dire lépp mu ngi jaaree foofu. Stagiaire la Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko nommé, jox ko TDS. Koo xam ne agent wu Maïmouna Ndour Faye la woon, Aminata Sarr, mu ñëw bloqué DTV, bloqué fële, taxaw di wan nit ñi, te stagiaire la woon. Tey ñu dénk ko structure boo xam ne si l'histoire mu ngi doog a ñëw noonu. Loo tax nga gis yëf yi doxul. Nga jëli Mame Birame Wathie, bu Sidi Lamine doon dund du am benn responsabilité, nga def ko PCA ci journal boobu. Nga jël, non, nga jël Soleil, pour la première fois de l'histoire nga jox ko militant jot na. Léegi imaginer loolu, nga jël RTS, nga xam ne RTS dafa bokkaale ci structure diplomatique yi, bokkaale ci lépp, nga jël ko jox ko Pape Alé boo xam ne bi Babacar Touré di dund doonul am direction, musul am direction pour su site buñ ko mayoon la, nga jox ko structure bu toll noonu. Ba tey nii attanu ko, xamul sax léegi moom ci boppam xamatul fu mu jëm.
Bu naaj bi tàngee kenn dootul xam lu muy def.
Xamatul nu muy gérer RTS. Léegi nga ñëw toog, mais il faut xam nga yeer forme boobu noonu, parce que journaliste yu njëkk yi, gis nga dafa am lu ma Asma Demba Ndiaye mës a wax ak Latif Coulibaly.
Lan?
Ces hommes politiques ñoo daan ñëw di toog naan si ataaya kër journaliste yu mag yi.
Di leen saraxu.
Pour déedéet, pour jàng si. C'est pas pour saraxu sax de.
Taataan, taataan si.
Pour taataan si.
Dëgg la.
Buntu kër Latif Coulibaly. Mais xoolal, mais da ngay gis ay ñoom Fadel Barro keroog bi mu lay nettali seen anecdote yi, ñun bi ñu doon dem kër Amath Dansokho, Mame Less Camara di wax ni ay journalistes duñu fréquenter ay hommes politique.
Maa la ko wax.
Duñu waruñu wane ak seen xaritu ak ñoom. Donc buñ demee ñu ne palais face à la presse nangam nangam, yow sa turbine boobu, sa escalier yooyu, sa ñëpp journal miin nañ ko. Ñoom politiciens, ñoom dañuy xëy rek, carte électeur moo leen fay teg, carte électeur moo leen fay dindi. Donc moo tax hier ci forme bi question wu kii, parce que bu Astou Dione moom bettuma, parce que dañu delloo naar bi xoromam. Waaw, non, c'est si la bokk, si ñoom la bokk. Delloowu daf moom ce qui hier nag moom bi ma moo tax pourquoi je félicite Diallo, di xaaraat yeneen bu posé yeneen acte yu deful nii, ma ñëwaat beneen côté bi, sama doom bàyyi la, duñu tànn, duñu Duñu ànd, duñu tàggoo, mais quand même je le félicite parce que hier il a montré carrément que ni journaliste la.
Waaw, non, war naa ko lancer benn sommation. Man naa ko lancer benn
Dem dindi naa agent bi hier entre temps.
Parce que ku ne xam na ne man, réew mii, Jigéen jom lu la naqari foo ko amee.
Daa nga taxaw.
Donte dañoo xuloo woon démb. Di nga wëri sama numéro.
Waaw, loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Li may jot ci réclamation fii ci ay jigéen.
Dëgg la.
Dem naa ba ñenn ñi sax nee naa leen man du ma ministre de la femme.
Waaw, loolu dëgg la.
Man du ma ministre de la femme.
Xaritu famille.
Xëy na femme yi nga.
Waaye
Doomi salaam, xaritu famille.
Dafa am Diallo, yéen a ngi may dégg, Seneweb dagg leen sa vidéo yónnee leen ma.
Lamine daggal lii.
Dafa am info bu ma fa jot.
Ah bon, c'est
Maa ngi koy vérifier d'ici lundi nag. Dinaa woon Diallo, ma pare naa woo Diallo, woo Babacar, suñu ko mënee régler ci suuf.
Ah.
Kenn du ko yëg. Mais buñ ko mën a régler ci suuf, man moom jikkoy bëy laa yor.
Ah.
Dama ko yuuxu ci penc ma rek.
Yàq succès Diallo bi nag.
Waaye Nge
Nga ne.
Ngeen bàyyi.
Je m'en fous ci succès. Man jigéen ñi laa fi nekkal de.
Mais may mun a-
Waa Nga ni lan?
Dama ne. Xam nga sama dama ne sommation laa yónnee Seneweb, daf leen ko les à la lettre poste, faxé ko mu dugg Seneweb direct ne leen Abdou Nguer nee na.
Mais koo ko jox? Yow Diallo nga koy jox wala koo koy jox?
Commencé ci Diallo ak patron ba.
Ah.
Ba ci Salaam.
Salam Fall.
Waaw.
Patron Seneweb.
Waaw.
Sama doom baay.
Am na mbir yu ma fay dégg te jot naa ci te du ma waxantu, man xam nga ne man dara fere jeew ma, jot naa ci.
Kañ lañ ko def ministre de l'intérieur?
D'ici lundi.
Est-ce que du bëkki démb?
D'ici lundi.
Lundi, tey la samedi.
Su jubbanti ko wut.
Lundi gàttul.
Su retour bi ñëwaatee, kalaame bi bu egsiwaatee, penc mi yëpp daan ci jot. Te man it man mbir ni ma ko waxee rek noonu laa ko joxe penc mi ñu analyser. Te nee nañ ma bii mooy ñaari cas biir Seneweb yu fa am. Nañ ko régler nag à l'amiable, ngeen delloo xale bi sa mu dem liggéey.
Ah.
Sinon ila laay faal doxalal.
Ngeen presque dafa am nga loo wax de.
Nañu yónnee rek.
Non mais mais dafa
Ngeen fàttali la ne la ngeen ma fàttali la ne la mardi fii ngay ñëw.
Mardi ban?
Mardi fii ci kër gi ngay ñëw.
Aïssatou.
Waaye sommation bi gàtt na di.
Aïssatou. Aïssatou.
Ah déedéet, mardi ak mercredi.
Aïssatou, xam nga sama benn copain ma topp.
Waaye ngeen li ma garaaw na di li ma dégg noonu.
Non, damaa somme rek.
Yaa non ngeer sama benn xarit ak ma topp.
Adresse Ala Diallo.
Ker caafam gi. Ndeer ngeer rakkaaju gi mu rakkaaju nii tey, Lamine Sané nee na sa caaf gi ñu ñuy sonal ci kii bi. Beneen bi, Lamine Sané tamit li mu wax maa ngi koy bëgg a gëm. Ngeer qu'est-ce qui la
Lan?
Ah ngeer
Kañ lañ ko fi def ministre de l'intérieur?
Man dikuma.
Bëkk démb.
Xale yi nee naa la.
Xale yi
Kañ la fi ne loolu?
Dama lay wax Je te le jure et certain, du caaxaan ak gerte bii ma lekk fii, wala bu la neexee ma góox ndox waat ci ndox bi ak ndox bii ma naan nii.
Lamine Sané kay dimbali ñu ci ngeer.
Direction yu bari problème bu fa amee.
Yow lañ seet si.
Man la ñuy woo.
Yow léegi yaay médiateur de la République.
Moom
Yaa remplacé.
Surtout nag lu jëm ci côté ak jigéen ñi.
mu ngi nelaw. Les femmes là.
Mais góor ñi garaawul, man sama yoon newuñ, nañ leen rey. Jigéen gis nga képp ko yor sa direction nga def fa dara jigéen te ngay góor.
Lamine Sané kay góor ñi nañ leen rey.
Damay woo.
Ah.
Daf may woo ne ma.
Lamine bañ na góor ñi. Kii bañ na góor ñi.
Nangam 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 def nañ ma ko.
Lu tax ñu taamu ci ngeer?
Bu ko defee ma ne la defal lii, defal lii, bu sottiwul nga bàyyee ma guerre bi, ma jox ko askan wi, mafia bi jëlal ko seen bopp.
Parce que xam nañ ne Waa man de man.
Lii laay àtte, man sama tribunal laa ubbi, mooy mafia où est ton papa. Ñoom mën nañ fi régler lu ne. Mafia boobu lu ñu mën a mën nañ ko régler. Ku fi jaay yëfi wuyu, yor jigéen ci ki di ko def yëfi wuyu wala di ko jéem a teg yu metti ba mu wax ma ko, bu ma doxee ci suuf sottiwut, ma yëkkati sommation comme ni ma def nii, sommation nga xam ne yëglu naa, doog a ñëw sa kaw.
Mais del def médiation.
Waa médiation bi laay njëkke.
Waaw, léegi moi
Su médiation bi xawee dëgër, ma def sommation.
Moi je te conseille vérifier comme ni ñu Aïssatou di jàngal.
Recoupement.
Waaw, recoupement, vérifier, def recoupement, parce que léegi temps yi dañu xam nga man bu ñu defee kii ba pare damay jël cours après.
Waaw, est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne Abu xam nga
Recoupement. Mu def recoupement. Vérifier source. Xam nga lu tax ngeer moment bi da ngaa nekk foo xam ni gars yi ku bëgg a kii ñenn rek mën na lay jox aussi tamit ay affaire.
Waaw. Waaw, waaye man xam nga nag du ma joobe
Ah waaw, kii nag waaw.
Waaw, mais même bu dul loolu xam nga parfois gis nga fii dafa am ay fenkat yu sérieux ci réew mi.
Waaw, xaaral ma wax la, man du ma joobe noonu. Man soo ma indilee xibaar.
Mais doxal ci suuf dox médiation.
Même bu xibaar bi wérul, bu xibaar bi bu ma jamee si sàkk, damay jox sommation borom.
Waaw, moo ci
Après moom mu ñëw.
Moom.
Waaw.
Dina ñëw wax.
Wala ay mbokkam dinañ ne ko ah, xale bi dafa rëy làmmiñ de. Woo ko mu réglé ko. Am na yoo xam ne du ma ko wax, am na yoo xam ne ma ne est-ce que xam nga ne man, est-ce que xam nga ne réglé naa fii sax ay xaw ma revue de paternité lañ koy wax xaw ma.
Man damay bañ daal nga
Yoo xam ne justice ko waroon réglé, je te le jure, man réglé naa ko parce que ba ma joxee sommation borom rek lañ dem waxtaan moom ndaw si.
Mais Aïssatou. Aïssatou, dafa am lu ñu war a xool ngeer mii dafa ndax dafa bëgg nekk Adamo modéré.
Làmmiñ woo ba barkeel rek.
Ah.
Déedéet, man.
Parce que tamit non.
Yàlla tere.
Ah, Adamo modéré daal laa fi gis boo xam ne ni du
Non, man damaa bëgg.
Non, kii
du saaga parce que bu dee dossier yi.
Non, kii nag, non, kii nag yemaloo.
Abu, damaa bëgg yëpp di
Non, kee.
Waaw, mais defal naa parce que bu dee ay paternité ay yooyu ak yooyu yëpp yow la ñuy seet si.
Waaw, parce que am na yoo xam ne xam nga lu tax du neex a yóbbu ci justice te man Penc mi laa yor.
Ayo.
Am na ci koo xam ne laa wax même photo xale bi la ma yónnee, photo waa ji. Man bi ma xoolee rek, jërul dem justice, jërul ADN. Dama ne kii moom la.
Kon fi mu ne nii yow yaa yor ministère de la famille.
Ba ma ne ko cap.
Moo ko yor ak ministre de l'intérieur.
Ak intérieur ak famille.
Mais
Mais Abou,
Ak intérieur ak famille, mais ñun xam nga man ñun dañ koy
Waaye daal ci
Abou, Ñëwaatal ci kii bi.
protéger. Forme bi ñun dañ koy protéger de parce que
boobu Léegi xam nga sommation rek.
Aïssatou, man dañu wax dëgg.
Mais moom nag mën na boppam.
Man ku ma waxal danga ma man képp ku ma indi sa dossier, yaa ma ko jox.
Waaw.
Yaa ma wax, yaa ma jox tous les éléments yi nga ma jox. Selon les éléments yi nga ma jox, ci laay defee sama sommation.
Selon éléments yi.
Yi nga ma jox.
Dégg nga.
Ci laay defee sama sommation.
Ci du gànnaay école de.
Bu ma borom woowee, ma wax ko li nga wax yow.
Kii ay avocat ay juge lay waxal.
Maanaam tey lii ma concerné Seneweb, ku ma ci woo dinaa la wax li ma li xew, ni ma ko yëgee ak yeneen yi njëkk a xew niñ ma ko waxee. Nga tëdd ak sa conscience. Bu fekkee mën nga nax sa xel, garaawut. Mais boo xamee ne maa ne ci dëgg, woo ma ne ma: ah maay booy, lii nañ ko lii.
Nii ak nii
Bu ko defee man la hé, lii nga def jubut, lii moo jub, wala ah kon ndaw si li mu wax jubut, lii moo jub. Yor na am xel. L'essentiel daal, d'ici lundi su ma amaatee retour positif, mu jeex.
Maa da nga ñëw fi.
Bu ma amaatee retour positif nag, ma wax jox ko waa mafia bi rek.
Ah.
Kon maa ngi ñaan ñoom nañu ñëw.
Ñu gérer ko. Leeral.
Nañu leeral parce que
Nañ leeral.
Leeral bala maa
Mais gis nga nag Abou Diallo.
Na fa daam jaar leeral.
Waaw, gisoo Abou Diallo. Dafa am Leeral.
Daam jee jaar fa leeral.
Mais gis nga Abou Diallo, dafa am tamit yoo xam ne des fois Abdou Nguer dafa am benn rôle bu muy joué boo xam ne dafa important, muy rôle régulateur social. Xam nga avant nit dana am problème fii, nga daw si Matar Diop, Matar kii Jamra.
Matar Gueye.
Matar, Maam Matar Jamra. Tey ji bu fekkonte ne association des femmes yi, bu tax man Abdou Nguer li muy wax nii, je suis très sensible à ça, parce que man mii di wax des fois
Yow dox nga ci, dox nga ci, mais yow nag diplomate nga. Doomu diplomate nga.
Voilà, man mii Je te jure, man des fois Voilà, kii bëy la.
De bëy laa mbëy.
Bëy la, yow diplomate.
Man diplomate laa. Man dafa am yu bari bari.
Saay saay dañ koy
Xam naa Même man ñun dañuy yor yu mel noonu.
Dëgg la. Man dafa am yu bari, voilà, da nga am yu bari.
Saay saay ak feebar yam.
Léegi nag tey jii ñun, xam nga tey ñun, man am naa lu ma tënk, yow dina am loo tënk, mais ngeen lu ma tënk tënk ko ba pare. Xam nga Sénégal tey bu fekkoon ne association Féministe yi ñu ngi dox seen rôle.
Féministe yi. Dañoo féministe Association Féministe lañ def.
Association des femmes juristes yi. Mais dañoo seytaane féministe tapet ba pare di feeñ mel. Moo tax tey jii Abdou Nguer mi ngi joué rôle bi important de régulateur social. Te tam ndax tamit rôle boobu mooy tey te ni mu ko waxee, man mun naa ci doy exemple. Xam nga yàgg naa wax fii ne Nguer xaritu jigéen ñi la.
Waaw, loolu jaaxal na.
Moom da ci am sensibilité, xam nga ma la wax ndaxte Waaw, non, dafa yërëm jigéen honnêtement.
Dafa yërëm jigéen.
Xam naa ne que maamam bu jigéen yar dafa yërëm jigéen. Te xam nga tey bu jigéen nag Abdou Nguer mii toogul ne kenn kaay wax ma sa problème. Te xam nga lu ci am solo mooy moom xoolal Nguer, man toog naa moom ba taay ay kilifa fii, ay milliardaires di ko woo, di ko jox, di ko wax ay affaire. Dama ko naan tout le temps bu ci dugg, bu dugg si seen yëf porte combat. Mais dafa am ay combat yu jar a porté, parce que combat boo xam nga affaire business la bokkul. Mais ñii nga xam ne mënuñu, amuñu fu ñu waxee, am problème boo xam ne amuñu ku ñu ko réglé. Mais tey bu ñu gisee benn Abdou Nguer nga xam ne wóolu nañ ko, yaakaar na nag gis nañu ko nag ku sañ a défendre Adji Sarr ci période bi nga xamante ne nii défendre ko yomb, ñi ko waroon défendre dañoo daw. Man toogoon naa fii ci la maire ba meree ba tey, maire boobu, maire kii moo nekkoon ministre de la femme, kii Ndeye Saly.
Ndeye Saly Diop Dieng.
Ci laa ko mere woon, ci laa doon ci laa jote woon tamit ak ñenn Fatou, ndax boobu moo nekkoon kii de la jeunesse. Ma ne tey jii ñoom ñëpp ñu ay jigéen, ma ne tey xale bi ñu saraxo ko nii, dañ ko waroon a porter, téye ko, am nañ ko kii. Mais Abdou Nguer ba fi nekkul woon, mais Adji Sarr, heureusement ba Adji Sarr am na kóllëre, am na loyauté, ndax mi ngi téye Abdou Nguer nu raw ni mu ko téyewoon bëgg démb.
Fort na ci moom ba léegi.
Voilà, xam nga dafa am solo. Kon tey ji bu ñu nekkee Sénégal gi nga xam ne jigéen ñi sëngeem nañu, amuñu kenn ku leen jàppale, association des femmes ay tàppale, ay naafeq lañu. Kon tey bu ñu amee benn ngeer boo xam ndax Sénégal nag fii kaay ma wax la nag, porte micro lañ gën a ragal ah. Fii micro bii.
Moom nee na Youssou Ndour lay topp, portel presse.
Porte presse, gis nga man mi di wax ak yow mii, man li ma am ngeer dama ko mun, mënu ma ko rek, ndax man déjà gis nga léegi, gis ñëpp gis nañ léegi ñaari téléphone laa yor. La moom mënal ma lii, ñaar laa génne lii, may am na yeneen ñaar ne fi ñu toll ni benn bi nga xam ne mooy le téléphone du peuple.
Tablette boo xam ne.
Voilà.
Du génn.
Xoolal téléphone du peuple bi.
Waaw.
Mooy bii.
Waaw.
Bii moom bu kenn perte sa temps dama ci woo. Ndax bii jëluma, liiruma, déngantewuma. Bii nag nga xam ne mooy bii commercial bi. Mooy téléphone du peuple bi ñëpp yoroon 638 bi. 77 638 moo nekk nii.
Waaw.
Bii gis nga bu bees sax la ma benn weeru koor bi la benn kenn ku baax, benn donateur. Xam nga man ak néew la ci iPhone, nga xam ne iPhone bu bees bu am man Apple ci boobu moo ma koy yónnee, waaye bii dañ ma woo, man leen yoruma.
Mais benn kilifa gu baax moo joxe fee ci làng ba dajjil ma barki dem ci weeru koor bi bu bees pour mooy bees yi, xaw ma 16 la xaw ma.
16 Pro Max.
Na ma ko dajjeet jox ma ko, man alhamdulilah. Donc bii ci laa dugal téléphone du peuple ba 77 638 bi, yéen ñu ko jox jot a yor. Ah, xool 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 wuyu bii, téléphone du peuple baa ngi nii. Bii dama koy mu leer ndaxte ñi may pour chaque jour wax ne man Dégg nga, chaque jour ma ne man du ma yore ay téléphone.
975 000 lay jar.
Bii téléphone du peuple bi nga xam ne 77 638 ba nga xam ne Jamonoy c'est pas la peine la boobu, ay prépayé amul, benn numéro bi laa yoroon.
Du peuple.
Bii yéen ñi ko yor jàppale ne bii mooy commercial bi. Bii tout tànk bee koy téye. Bii xam lu ma sekk ak mooma affiche, xale yi jox ma affiche.
Ma partagé.
Ma partagé. Waaye nag am naa beneen su ndaw.
Daal leen koor.
Dalinkoor bii léegi adef léegi li musuma kaa bëgg, mais fi réew mi toll dafa mel ne ma xamoon ne moo ma dem.
Da ngay wut ñaar.
Ah.
Waaye nag fexeel abu am ñaar.
Kii.
Man de maa ngi mbalit mi.
Daa yor ñaar de. Abu daa war a yor ñaar de.
Man daal Lamine Dafa ma nii Lamine.
Maa ngi nii.
Maa ngi nii yor naa ñaar.
Maa ngi nii.
Kon ku ma ko kon ñu ñëpp am 638 bi.
Ñaar nga yor. Yor tablette.
Yor tablette.
Am na tablette 1 téra.
Boo xam ne ma nga fee ma nga bàyyi néeg ba.
bàyyi ko néeg Luñ la yónnee nga yekkale ko fa.
Lu ma yónnee ma yàqale ko fa na leer.
Dina leer.
Ba pare léegi tam dugg Synchroniser les yëf, les ceci et les cela.
Ba pare di synchroniser. Ba xam ne kii bu ne buñ ne coppet bi di daw.
Coppet
Beneen bi nga koy tracé.
Ba pare léegi WhatsApp sax dama ci nekk tur lu bari fi ñu toll. Maa ngi ci Telegram.
Neex réew mi fa toll.
Maa ngi ci Telegram, maa ngi ci Signal. Fii nii moom Signal.
Signal de incontrôlable.
Incontrôlable.
Kenn du ko contrôler.
Man de
Noo déglu. Xol bi wuyul bi kii bu mu yor.
Cure-dent lay taalee bii, cure-dent laa koy taalee.
Non, yow léegi mu tàkk.
Cure-dent lay dugal fii mu tàkk. Benn téléphone laa yor ak sama ñaari course.
Ah, man léegi deux laa yor.
Keroog ay dem benn nee na ma nag lii ñaaw na, utal téléphone bu baax.
Ah, man daal maa ngi nii Lamine defal ma ko nii.
Man parce que man dew ma fenn, tooñu ma. Gis nga ñi may bëgg a jox téléphone sax dañuy xuloog man.
Ah, maa ngi nii léegi nii laa yor jeeg bi léegi nii laa yor.
Su ma tegee bi maa ngi ci kurus. Bu ma tegee bi maa ngi ci kurus.
Non, dinañ la wutal,
Yow da nga am mais moo bëggut. Man nag man nag kilifa yee ma woo.
Maa ngi ci livre bi, Tooñu ma kenn, tooñu ma sama bàmmeel laay sóoraale.
Xoolal. Ah, xoolal, man kilifa yee ma woo.
Tooñu ma, jëluma dossier.
Man ay kilifa ma woo ñëw fii sama kër te ma indil bii moo ma joxaale bee, moo tax sama 15 bee ma denc ko fee def ko sa cour pour en cas de wuy yaay yooyu ñam capit ñamit.
Da ba xër Ba xër.
Ba xëñët kilifaa ñëw fii ne ma
Tablette 1 téra yi ngay def sa cour.
Moo laa def sama secours ak machine ba.
Waaw.
Kilifaa ñëw fii sama kër ne ma ADF fu mu toll.
Ba pare del désactiver compte.
Waaw, loolu
Daa am compte yoo xam ne boo soxlaa dara rek ngay dem activer.
Waaw, loolu il faut ma jàng ko.
Soo paree Benn journaliste en kii, benn journaliste bu nekk Angleterre bu ñëwoon fii seet si ma. Moo ma ko wax.
Mais loolu tam foog ma def ko ah. Boo ma ne déglu Angleterre.
Angleterre.
Jomaay xam na li may wax.
Ngeer ñëw ci dund Jomaay ñëw ci Jomaay.
Mais defal ndànk, c'est-à-dire journaliste man moo tax gis nga ngeer sax léegi finalement.
Ah.
Maa ngi ci ngeer. Maa ngi dégg sama bopp ngeer man.
Journaliste bi may wax Jomaay xam na ko.
Dégg
Te maa dégg sama bopp ngeer.
Jomaay xam na journaliste bi may wax.
Ah, Man dama ko dégg sama ngeen Jomaay xam na journaliste.
Xam na journaliste bi may wax.
Man yow yaa doog dégg sa bopp ngeer, man ngeer ma nga dégg sa bopp.
Su ma nee tëloo tëloo, xam nga tëloo ba ba kii bindoon tëloo owel ba kii bindoon l'observateur.
Tëloo Waaw.
Nañ yam foofu rek.
Te ngeer bala maa dee mu naa boo xamee fa ne nañ yem foofu rek.
Junj doy na borom maay. Nañ yem foofu, doy naa yem.
Xam nga ngeer kañ laa koy bañ dëgg. Ngeer damay toog xale journaliste yi yeneen chaîne yi.
Waaw.
Xoolal day toog di xool ñooñu nag ngeer da leen ni përier. Xoolal ngeer da leen ni def xoolal dooma daa leen de xoolal xale ya.
Xale bi dañoo waa ji dañoo toog, maanaam waa ji sax du ma ne waa ji, du ma ne xale bi, dañoo toog di waxtaan nii. Mu am lu may yónnee ne ma dama sama compte ma désactivé la, xaaral ma installé ko. Def na une heure de temps pour mu installé waat compte boobu.
Mais kooku nga ngeer foog nga.
Pare def kii kiyam.
Ay mañam ay malañ malañam.
Malañ malañam ma xool.
Waaw, dana ku neex xel nga, macha Allah.
Ma kii après mu killing sot jox ma, ma dem yàkkale. Xam nga man, xam nga ne marchand ambulant di.
Ah yow marchand Nga dem yàkkale.
Su ma ñëwee nga yàkkal ma fii. Su ma demee kër ga.
Sotti ko fa.
Yàkkal ko.
Man yooyu laay def.
Daal di jël denc.
Man nag li ma defa yëpp nag li ma.
Léegi nag ci la ne ma am na compte yoo xam ne da nga koy désactiver.
Waaw, boo Waaw, boo soxlaa.
Soo ci paree. Compte yi ngay fooyee yi ngay cappi cappee.
Waaw.
Nga ba ko. Mais man sama compte TikTok yi ki ko yor mu ngi France de.
Nga ni?
Boo ko jëloon Sénégal fii def li la sax ka ko yor nga France toog. Maa ngi koy nuyu, le grand capot moo ko yore, même compte YouTube beeg yëpp moom moo ko yore.
Ngeer.
Dama ciy am accès nag di dugal li ma neex.
Ambassade France invitation yi mu joxe ci ndogu bi, est-ce que sax jotul bañ a dem?
Kat la.
Man jotoon naa benn ci beneen bu doon France, beneen am na ñeneen ñaari ma jotoon, mais maa bañ a dem.
Parce que gis naa léegi ambassade influenceurs yi lay jël.
Waaw, man woo nañu ma kii, mais man lañ ma tanal booleel moo ma neexul, ay groupe ay influenceurs yooyu.
Moo ma xaw a jaaxal léegi parce que ambassade France léegi dama seetlu ni léegi
Ah, mais Abou Diallo fàttali mais.
Est-ce que c'est pas l'échec de la presse?
Non, déedéet.
Bi Ndeer di wax nii.
Déedéet. Déedéet, au contraire Abou Diallo, loolu moo lay wan ne la Moo bu fàtte ne ñii ñi ñu jiite ay liveur lañu, mais bu fàtte tamit ne réew mi ñii liveur ñoom ñii lañu faale.
Est-ce que xam nga ne booy
Liveur presse ba amatul Sénégal.
Non, parce que man constat boobu dama ko gis.
Mais presse moo fa amatul.
Ñan yan influenceur lañu invité woon?
Non, mais influenceurs yi mbedd Influenceur rek, non, xam nga peut-être que Les influenceurs, xam nga dafa amoon débat bu mel noonu.
Waaw, bu leen may bu leen may buzz. Influenceurs yi.
Mooy bi sama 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 jarbaat boobu Malaw bi mu am demee woon Malaisie, xaw ma fële ba gars yi di coow lu tax mu takk kat.
Nga français bu ñu bëggee dégg.
Mu ne man invité wuñ ma fii. Man fële lañ ma invité Qatar.
Mais ñooy am solo te ñii ñoo leen sa ab yàlla ñëwal ci kii bi.
Léegi nag Moo tax mais communication fi ma doon waxee yow après foofu yow nga ñëwaat ci forme bi, parce que wax naa la ni forme bi, parce que may mun a moo ñu doon wax naan rotation la di justifier li am.
Ñëwal ci communication. Waaw, naa ñëwaat,
C'est moo tax man dama topp loo parce que dañ bañ ko posé face à la presse, non sama ba ñu laalee 7TV, xam nga lu tax man li may bañ mooy nit ñi dañuy génn joxeel ay nit bakken.
Non, sonn nga ci nag.
C'est-à-dire dafa am lu xew, mooy gis nga dafa am ngeer, dafa am xeex yoo xam ne mun muy ci kër sëriñ si, muy kër lépp. Démb jafe-jafe woon nit taxaw ne man taalibe sëriñ bii laa. Bu ñu yegsee aussi tamit ci yenn combat yi, bu ñu tollee fii, du ñu bàyyi gars yi ñuy saraxe noonu suñu bakken yi. Benn instant du ñu bàyyi gars yi ñuy saraxe suñuy bakken.
Waaw, wéyal bii yow.
Du ñu bàyyi gars yi di saraxe suñuy bakken.
Lii lan la nii?
Saakat bu nekk fële.
Àdduna moom man Sénégal di ngeen xëy rek Sénégal tuxu.
Ma ni dama ne du ñu bàyyi gars yi bu xeex jotee.
Waaw. Waaw, nit ñi xeexal leen.
Moo tax gis nga loolu foog mu leer, parce que Pastef ñoom dañu solidaire, communautaire,
Insister foofu.
Ci ñaawteef.
sectaire, Bokk jikko, bokk jëmukaay, bokki noon, bokk xol yuy xasan.
Ci ñaawteef. Ci ñaawteef. Ci ñaawteef.
Wallaay.
Non, bokk gis nga dañu bokk dafa bari.
Ci ñaawteef.
Waaw, ñoom gis nga noonu ñu nekk seen solidarité boobu ba dañ naan bu kii bokkul ci ñun wala ku deful ci kii, noonu ñu solidaire te ñoom seen bañu démb ba tey dañ lay gën a bañ. Ñoom dañu sincère quoi ci seen kii.
Dëgg la.
Ñoom gëmuñu ay kuy def nii rogo jee roog affaire yeeg yooyu. Ñoom ils sont comme leur leader. Leur leader est sincère ci ennemi et sincère ci amitié. Parce que ñaari côté yu positif man dama ko koy gërëmal.
Dëgg la.
Benn instant gis nga boo gisee sax Bassirou Diomaye jëlaat mbubb bi indi sincérité vrai Bassirou bi mooy Ousmane da ko gagné foofu ci ay points. Parce que moom dafa nekkoon ci beneen forme boo xam ne du formam.
C'est vrai.
Moo tax démb mu Ousmane yi wax ak moom nag ne ko hey booy dellu si luwaat, ñun ñaar ñii ñoo bokk jikko, ñoo li tax ñu ànd, lu tax ñu nekk benn, li tax ñu bokkoon projet, gëm projet bi, revenir aat nañu revenir ci vrai projet bi. Moo tax démb dafa am déggoo bu bees takk moo feeñ. Mooy benn moment li ma leen wax ne leen on voulait nous faire porter. Xam nga dafa am lu Bassirou lu l'ancien secrétaire général Pastef général adjoint waxoon. Xam nga bi ñu ko falee bees mu def 100 jours yi, 100 jours yi daf ne man mii benn mission rek laa amoon ci àdduna, mooy def Ousmane Sonko président de la République. Siège bi soxlawul mu koy lorñe, na ñëw toog pour casser journaliste yi. Gis nga bi mu waxee loolu, xam nga loolu tey jii nii wax la boo xam ne man gëw ma wax bi. Xam nga lu tax gëw ma wax bi? Mooy su doon ni lu sincère la, moom day xëy démissionner. C'est-à-dire xam nga C'est non, day xëy démissionner.
Sàq ma sama lanc nag. Loolay logique bu dee
Mais boobu ba léegi xam nga toog naan ay damay renforcer poste premier ministre, damay indi vice président. Habib Sy bi Sonko joxoon 11 députés, xaw ma 11 députés mi, Habib a été très sincère: buñ ma falee damay def transition.
Dëgg la.
Bu ma jëlee mandat bi 2 ans damay bàyyi indi, parce que loolu mooy li Sonko gëmoon.
Waaw, dëgg la.
Parce que Bassirou président Bassirou Diomaye nee na dafa gëm ni liggéeyam yëpp moo doon Ousmane doon président. Te aussi Bassirou Diomaye aussi moo war a sincère aussi tamit ak boppam. Mooy moom musul bëgg nekk président de la République, musul nekk projet am, musul nekk programme am, musu ko xalaataale. Ba bi ñu koy tëj bokkul ci programme am.
Dëgg la.
Ba bi ñu koy tànn ay plan A, B, ñetti candidat, affaire yi mooy maanaam bokkul. Léegi bu ñëwee moom parole donnée dafa am solo ak kaddu. Mooy boo tiimee àdduna yëpp nga ne leen waa ji 10 ans laa xeex pour mu doon président de la République. Donc c'est le président Bassirou qui doit libérer le peuple. Parce que gëm-gëmam boobu bu fekkee am na, est-ce que mën na toog di ko xaar ba 2029? Kon moom moo bloqué réew mi. Kon xëy na moom moo war a def don de soi. Xam nga don de soi pour le peuple am na, mais moom dafa ne Ousmane Sonko la joxoon boppam, def don de soi pour Ousmane nekk président. Ousmane Sonko obstacle ñëw. Obstacle bii ñëw, moom taxaw na nee na loolu mbirum politique la woon. Léegi moom yëf yi mujj na ci loxoom, mu taxaw team Sénégalais yëpp ne leen siège bi moom bu jarul mu koy lijjanti, bu nañ ci ñëw toog beneen bi moom laay liggéeyal pour mu nekk président de la République. Waaw, léegi soxla vice président bi mënul nekk, renforcer poste premier ministre mënul nekk, dafay indi ay complications. Mais def nga un an. Mais jël toog ci sa salle def déclaration solennelle. Démb saa sorti loolu la waroon doon. Mooy il faut que benn moment aussi benn côté ci Pastef yi ñi nga xam ne ay mbokk lañ, ay xarit lañ, ñu toog waxtaan ak moom.
Ne ko: mais président, sa yéene bi ndax dëgg la ci yow? Ndax bëgg-bëgg boobu nga bëggoon dëgg? Est-ce que bëgg-bëgg boobu dañuy xaar ba d'ici 2029? Parce que d'ici 2029 Ousmane Sonko moom mooy nekk di jàkkaarloog opposant yi. Kon est-ce que yéene na dëgg-dëgg Ousmane Sonko jël présidence bi 2029? Moo tax démb Bassirou Diomaye Faye, Sonko dafa mel ni dafa am dëgg ci moom. Parce que daf ko waxoon ni bu la say noon, parce que ni Bassirou Diomaye doon créer beneen créature politique, Ousmane jox na ko sommation ci déclaration boobu: ku say noonu démb di gërëm tey.
Li la wax de.
Ousmane moo taxaw wax ko loolu, ñëpp di dégg, inventé wuñ ko. Mu ne ko bu la say noon démb di gërëm tey, xoolaatal sa bopp. Damaa ragal ni waxtaanu biir néeg am na. Ñaari xarit ñaar toog nañu waxtaan.
Loolu laa gëm.
Ousmane wax na ko ni carrément que li ma yor sama yëf la. Te visite Ousmane Sonko bi mu demoon defi ji dëkku Bassirou, président Bassirou Diomaye, toog ak waxtaan ak ay kilifa Bassirou Diomaye, dafa mel ni wax amaat na ci waxtaan.
Yaa ngi laal fu baax.
Parce que li ma gis, xam nga bu ñuy analyser, nañu analyser wax. Man damay déglu, dégluwaat, ñibbi déglu, yeewu dégluwaat, xëyaat toog dégluwaat.
Dëgg la, kenn mënu laa nax.
Parce que damay déglu man. Parce que en général bu ma xësee ba dégg nit ba bàyyi ko xel, dootuma ko bàyyeeti.
Dëgg la.
Damay fas kóllëre man. Moo tax damay déglu nit. Youssou Ndour dafa ne fattal sa nopp yi te déglu ma. Kon donc parfois du nopp du écouter ak entendre du benn. Man damay écouter ba pare entendre, dégg li may wax, def audition. Mais dafa am lu feeñ démb. Mooy maintenant benn rek moo ci des, mooy Ousmane moom wàccu na ak mu ñun. Wàccoo na ak ñun moom. Mooy moom logique bi mu nekk wàcc ko ba tey. Il est constant, il est sincère, il est logique.
Chaque jour nga wax ko, dëgg la.
Gëmul transhumance, bañ na ko ba transhumant bu ñu nommé, bu ko président rëccalee nommé, mu bloqué ko.
Waaw, sans gêne.
Man li Badara wax démb ba Samba xëyewul ba tey.
Maire ba jëlul service ba tey.
Maire ba Sénéra ba tey demagul. Donc Ousmane li mu nekk la nekk. Gëmul transhumant. Gëmul sax ancien sëriñ bu ko musul woon doon tudd du fa dem.
Dëgg la.
Bu fa demee da ngay gis ni muy yemee ci place am toog. Il est sin côté yooyu man daf ma ci neex.
Du fa
parce que maa ngi moom ñoo yem ci côté yooyu. Parce que nit dafay sincère aussi. Nit dafay gëm aussi boppam, gëm kàddoom. Moo xam nga baax, moo xam nga bon. Léegi nag démb li ma gis mooy waxtaan ñoom ñaar. Déggoo am na.
Loolu laa gëm.
Mooy dafa am lu doon bëgg a am ci diggante Présidence ak primature retrouvé wu nañu.
ñu toog ñoom ñaar. Yaa ma jawtu sax may wax, yow wax nga lépp.
Hier c'est clair que maintenant présidence ak kii retrouvé wu nañu.
Sonko mooy Jomaay.
Sonko bi ak Jomaay ak Sonko bu njëkk. Sonko du woon Jomaay. Jomaay du woon Sonko. Sonko a tout fait pour que Jomaay bañ a nekk Sonko.
Absolument.
Mais la situation moo indi Oblige.
Oblige. Crise bi.
Crise bi ñëw.
Ak seen jànnaxe général.
Jàllu bi ñëw. Élection yi ñu jàll ko, li amoon le secret protocole bi amoon ba tax pour ñu dindi élection.
Oui.
Protocole bi amoon ba tax ñu dindi élection.
Loolooy dëgg nag.
Démb aussi tamit Ousmane très tôt dafa mel ni protocole bi ba Bassirou Diomaye njëkkoon am ak Macky Sall. Ba bi ñuy doog a toog, Ousmane da doon wax nañu songu Macky, Diomaye di bañ. Hier démb la Diomaye di doog a nangu que ni bak Ousmane maag yow d'accord nañu léegi.
Voilà, ils se sont retrouvés.
Léegi nag ils sont retrouvés. Te déchiré nañu protocole yépp.
Jeex na.
Parce que benn moment Diomaye, parce que xam nga lu tax, mooy dafa am wax bu Diomaye njëkk a wax, l'initiative de rencontrer Macky Sall ci ère politique bi, Diomaye moo ko ibbi. Parce que Diomaye moo doon wax ni moom moo seeti ji njaboot doomu Macky Sall.
Moo ko wax.
Kon Macky Sall ak Diomaye ñoo gënoon déggoo. Parce que démb ci waxu Diomaye nuyu na Abdou Diouf, sargal ko.
Dégg nga ko.
Man déglu rek laay def.
Lu garaaw nga ko.
Ba pare wax boobu mu indi que ni dëggal ni Macky Sall am na lu muy def ci suuf.
Waaw.
El Malick Ndiaye moo ko njëkk a wax.
Moom mu ñëw te jeudi prochain nag su ci lay ñëw nag.
Ñëw moo tax ma ne la gis nga trio boobu.
Xoolal kenn trio bu doy waar.
Trio bi ils se sont retrouvés maintenant.
Ba di xàccandoo doorandoo.
pour Dem léegi maintenant vers la vraie
Au front. Waaw.
politique.
Waaw, face à
Réel.
Diomaye El Malick.
Ñetti institution yooyu.
Mooy ñetti doom Waaw.
Waaw.
Défendre seen bopp.
Waaw la.
Mbappé nga nele di Badara.
Waaw.
Maa ngi nii à côté, ñoo may wax Yamal.
Xaar ba ñëw ba ñëw.
Trois défenseurs le contre.
Yooyu dina ñëw ci Xam nga lu tax xam nga dama lay wax ne la.
Boobu ñëw, xaar ba boobu ñëw mooy Xoolal bii deuxième tour bi mooy opposition bi.
Non, yéen, xam nga li ma wax, dama ne yow.
Ak luy vraie opposition.
Non, dama wax ni Aïssatou, yow, Badara, Nguer, man bu kii bi ibbee, daayira yi ibbee, ma dem. Man sama vrai liggéey xam nañ ko. Dama ci jox nii rek, bu ñu teg joxee sëriñ yi cër ak kii rek, ma dellu sama place. Société civile religieuse la, bàyyi politique ma, defuma leneen.
Soxla woo dara.
Soxlawuma dara, ay barke sëñ Babacar rek doy na ma. Léegi nag moo tax yéen, l'événement de Badara Gadiaga ak sa événement yow Nguer ak sur public bi continue exister, dafa leen dajalewaat. Ñoom dañoo retrouver waat, daat ne ñu ngi perte nañ opinion bi nga xam ne ñun moom la ñu amoon, moo doon suñu nerf de guerre.
Nañ programme ndogu.
Perte nañu beneen bi taw ñu ne pertaat nañu aussi bataille réseaux sociaux bi.
Surtout ça.
Beneen bi mooy suñuy journalistes yi nga xam ne ni aussi def nañ fa investissement, defar ko kase kii bi, perte nañu aussi tamit combat boobu.
Yaa ngi garaaw.
Suñu journalistes yi ak suñu agent de commission inefficace, amul benn rentabilité.
Ba invité leen, Laaj leen ndogu.
Parce que bi ñu defee loolu, yóbbu aso, ñu delluwaat ñoom avant Korité. Baara Ndiaye dajalewaat groupe chroniqueurs yi, recyclé. Bi ñu delluwaatee, li nga wax Badara Gadiaga ak yow ak ñu dañ leen delloowaat seen place. Sa deful effet escompté. Ñoom si la ñu retrouvé wu nag.
Ne xaaral punkal yi génn, ténor yi.
Ñoom ñett bi ñu dugalee loi d'interprétation bi, une partie de la société civile bi ñu contrôlé woon, dissociation am na.
Bu garaaw sax.
Génnu Y'en a marre bi.
C'est pas n'importe quoi.
C'est pas n'importe.
Alioune Tine génn fële.
Benn moment Alioune Tine, 20 groupe bële génn Y'en a marre, dañoo nekkoon ci baay Alioune Tine, daa doonoon seen baay. Alioune Tine daa doonoon seen baay, te 20 organisations yi dajaloo. Parce que man xam naa Moundiaye Cissé du complexé.
Waaw, 3D.
Parce que gondi ñii gondi wuñ ko. Moundiaye du complexe.
Ñii dañoo mën a impressionné borom.
Dana faale.
Moundiaye tiitul xaalis. Parce que musul laal ay salaire am yi, ay ARTP, ay kii xaw ma, musu ko laal. Da koy jël sax di ko dimbali ay anciens pas société civile. Événementiel ak couture yi ngay gis nii yëpp daf ci am ay industrie di créer ay emploi. Ba pare yàgg na voyager. Même 3D sax yoratu ko. Beneen booy lay former. Moom mu ngi ci organisation africain yi. Moom du daf du kiiw, du ragalul. Boo gisee groupe boobu, ñu commencé gis ni groupe boobu mu ngi commencé di former waat sans le professeur Babacar Gueye.
Waaw, loolu tam benn affaire la.
C'est-à-dire dama gis groupe mu Ndiaye boobu bi groupe mu Ndiaye bi Waaw, xam nga ba foo gisaan Babacar Gueye rek ci affaire assise de la justice yi, gis mu Ndiaye si seen cos boobu.
bokkoon wax Babacar.
Cos boobu bi ñuy fal cos dafa bokk ci ñi fal ñii.
Absolument.
Ci ñi waññaar loxo Macky Sall ak les 40 intellectuels ak ñooñu ñoo ñëpp ñoo waññaar loxo Macky Sall pour faire face Diomaye bi jàll. Ñoom il gérait le président. Dañ jàppoon ni Ousmane dafa radical, parce que Ousmane musul gëm société civile, Ousmane musul gëm presse classique bi, musul gëm yooyu, parce que Ousmane dafa sincère moom li mu gëm. Mais ñii dañ jàppoon ni Bassirou Diomaye mën na nekk porte ba ñu bëgg a samp Diomaye, bu Diomaye jël responsabilité am, jël markam, éliminer Ousmane. Mais finalement nag mu ils se sont retrouvés. Te loolu xam nga lu koy wane? Mooy génnu Y'en a marre bi, retrouver wu 20 organisations yooyu dem ci société civile bi.
Dafa am lu mu yàq foofu.
Léegi ñoom ils n'ont que Alioune Tine dafa ragal.
Waaw,
bañ ko mere.
Di gérer.
Gis nga jeu boobu moo koy tardé la. Seydi Gassama dafa assumé. Léegi Alioune Tine, Seydi Gassama, professeur Babacar Gaye, ñett ñii lañ am ñoom. Léegi seen chômeurs yi newoon ci plateau yëpp, Khadim Bamba Diagne, Buura Mbuub, ñoom ñëpp léegi am nañ liggéey, amatuñ jot. Parce que perdre nañ terrain bi. Et ils ont vu la naissance de Souleymane Astou Diagne ci côté économiste yi génn fële, booy commencé fële Hamidou Thiaw, Hamidou Anne, l'affaire Pape Malick Ndour. Mais bi leen gën a tiital, gën leen secouer, gën leen dajalewaat, c'est Badara Gadiaga. Badara Gadiaga moo tax ñu réunir daan ne booy bi suñu toog boolewul suñuy doole, boolewul suñu, parce que xool ko démb, constat boycottu TFM bi. À cause de jàkkaarloo Badara Gadiaga, TFM retrouvé waat na.
Taxawaat nag nekk leader.
Gën a nekkaat leader ci barke Badara Gadiaga.
Cent et quelques mille en direct.
Mais léegi loolu mooy bi ñu njëkk a def noonu réussir ko.
Yow Jaay jom yow.
Démb président di wax. Léegi ñaar yi am, xam nga ñaar di am démb veille bi conseil de 3 avril. TFM deux ministres ñoo fa dem. Dans le cadre de boycott.
Fu jom di jaay, loolu laa bëggoon a
Dans le cadre de boycott, ñi dem ñëpp lañ fa daje. Boo ko boolee, waaw, maa ngi ci ñëw, boo ko boolee ñun ñi doon seetaan, boo ñu booleeg nangam ak foofu ñu toll, ñaari ministre nga fa woon te amul audience boobu.
Amul dara.
Waaw.
Seen seetaan.
Te ñaari ministre wuy ci TFM ba Cheikh Diop sax di leen ba Cheikh di leen kii. Mi fa foore. Di leen wan ni carrément que ni yéen a waxoon du ngeen ñëw.
Yàgg ngeen fi ñëw. Beneen bi mooy démb président de la République moo doon wax. Xam nga Amadou Ba dafa génn daan ne yow Badara yaa tax ñu changé loi bi ndax sénégalais yi dañ lay déglu. Kon donc Badara Gadiaga la sénégalais yi gën a déglu.
Waaw.
Nga dégluwaat démb président moo doon wax. Badara nekkaat jàkkaarloo moog Buuba. Nga xool jàkkaarloo ñaata nit ñoo leen doon seetaan.
Vingt nangam mille.
Waaw, en direct.
Bi ñu paree diggante démb ñi da rattrapé waat affaire bi mu ngi duggaat.
Tere projet yi ay kii la doon seetaan ay 1000 ay 200.
1000 Badara démb rek Badara Gadiaga moo ëpp démb audience le président de la République.
Waaw, président nag diglu ko.
Waaw, léegi moo tax ma wax la ne la ñoom Yow mi wax naan ñoom créé nañu seen duo.
ñàkk loo def. série Novelas.
Xam nga da nga ne ñoom créé nañu seen duo.
Yaa bon.
Créé nañu seen duo.
Waaw.
Seen trio pour faire yéen am ngeen groupe. Xam nga yéen ba tey il faut que soyons clairs. Mais ñun defuñu groupe.
Ñun amuñu groupe.
Wallaay wallaay.
Xam nga démb Bouba wax na ko parce que on se nii par nii la ñuy xamante jeex na def émission ku ne dem.
Nii.
Personne n'est derrière nous. Xam nga ñoom jaay nañu information comme quoi que ñii ñëpp dañ leen yónni. Dañ leen fay alors que c'est faux. Yàlla xam na ni li ñuy wax du dëgg.
Awa yow baal ba baal ba.
Yàlla xam na ni xam nga lu tax loolu parfois di justifier.
des fois ñu ne Wax ne daa am ku ma yónni, des fois ma wax kañ wax ne moo ma yónni sax day jàpp gémmiñ.
Day jàpp.
Non, xam nga moom ñoom jaay nañu boobu doyul, dañ leen yónni ci plateau yi ay borom kii ñoo leen yónni ñiy xeex. Xam nga loolu yëpp du dëgg. Mooy c'est-à-dire ñun yónni wuñ ñu, amuñu moyen, amuñu parrain, amuñu lenn, ba pare ñoom ñu yor état, yor seeni gang, yor seen lépp, te ñoom mënuñu daaneel, mënuñu gérer, mënuñu kase amaat opinion bi. Kon y a problème.
Problème.
Mais politique démb bi yéeg, gis nga démb boo xoolee looloo tax sax ñu organiser face à la presse boobu, jël seeni journaliste noonu.
Xoolal ñoom Badara ban heure lañ commencé.
Pour ñëw régler situation bi noonu.
Ay une heure.
Ñu même ñun.
Waaw.
Des médias minuit. Te am nañ ñu toogoon di ñu seetaan ba 3 heures du matin.
Mais moom laa la wax ne la moo tax ma ne la ñaari présence yooyu li ñu wax li ñu seen ñaari seen si activité yooyu dama Sen TV Public SN deux télé face à tout groupe boobu yëpp. Te bii télé deseetul dara ci côté ressource.
Wallaay.
Ah Sen TV métti na ci borom parce que boycotté nañ ko ci économiquement fépp.
wallaay wallaay.
Yàllaa fi ne.
Mais peuple bi ñu ngi koy porté parce que li ma leen di wax mooy Sen TV dafa grimper ci abonnement ak vue comme ni fii mel aussi tamit. Te pourtant defuñu propagande, defuñu publicité, woote wuñu ñeneen ñi nangam nangam.
1 100 000 bi.
Amuñu lenn nangam nangam.
90 000 la nekkoon.
Léegi ñoom boole nañ seeni doole, boole seeni force.
Yàggul dara.
Léegi li leer démb mooy société civile bi, politique yi, sëriñ kilifa yi nga xam ne ñu ngi doon naan Bassirou Diomaye ñun am nañ ci moom yaakaar, wóolu nañu ko taxawaay ak yooyu yëpp. Démb Bassirou Diomaye wan na leen vraie image am.
Mooy kan?
Mooy kan? Parce que Bassirou Diomaye démb waa projet bi dugalaat nañ ko ci projet bi. Démb wan nañ ko ni ñun ñoo la fi teg.
Seppi nañ ko ca présidence.
Teg ko fa.
Sóob ko ci.
Léegi nag ñaar mooy am, mooy le peuple ñëpp nag dañu war a jàkkaarloog Bassirou Diomaye.
Ma man de.
Loolay dëgg nag.
C'est-à-dire xam nga jàkkaarloog moom nag politiquement.
Loolay dëgg. Dafa jot.
Jot na.
Dafa jot.
Peuple bi aussi jàkkaarloog moom politiquement parce que démb Bassirou wax nañ saa yu waxee day wax ñaari wax. Gis nga li nekk ci Sonko def na yéen da ngeen maa xamul. Ñi ngi naan damaa baax.
Te kee damaa garaaw, kii gën a garaaw.
C'est-à-dire man ñoom rek laay répété mu ne ñeen a ngi naan damaa baax man parfois sax am na yoo xam Bassirou mooy tëgg mooy bañ su ma nee nañu neexal nañu négocier ni te c'est vrai man ñu leen jege ñu daan dem ak ñoom réunion Yewwi ñu nekkoon ak ñoom vraie nature Bassirou Diomaye bi yàgg nañ ko wax. Sonko li mu gëm ni moom xam nga Sonko parfois day nekk politicien mais Bassirou Diomaye vrai Bassirou Diomaye nature am mooy li Sonko wax. Bassirou fi mu jëm ak ñun.
Ndox du fa taa.
Ndox dafa taa.
Day utiliser tout li mu am yëpp ci institution pour xeexee ko politique.
Force état yëpp. Voilà.
Dafay politique.
Dañuy fekk.
Léegi nag Léegi nag ñaaray am mooy ñi ko bëgg moom ay mbokkam ay xaritam mais dañ ko war a fàttaliwaat ne ko kàddoom boobu mu waxoon li gën a yomb mooy mu démissionner bu ñu organiser élection ba si mu Mu Ousmane Sonko ñëw.
ñu toog daw. Mais loolu dëgg nag. Loolu moo dëgg
Fan Ousmane Sonko ci réew mi ndax wóor na.
Non mais xam nga lu tax ñoom la xam nga Non, xam nga lu tax mais xam nga 5 ans la mais xam nga tey ñaar moo am mooy parce que bu dee Bassirou bëgg na réew mi dox.
Mu ngi ci guddi gu bët setagul de.
Réew mi dox économiquement. Ñu bañ a am mbiicoo mballoo coow bañ a am renforcer ay poste premier ministre président toog fee ñu dugal ko ci ay constitution amu fi.
Réglé wul cas bi de sax.
L'histoire de Dia ak Senghor wan nañu ni président fort mooy diriger réew.
Un président, c'est-à-dire gis nga bu ñu dañ fi yàgg a nekk di wax affaire histoire Dia, Mamadou Dia nang. Senghor a été vainqueur, ah, osons le dire, man ci sama gis-gis, parce que benn moment puissance boobu noonu Dia doon teg, autoritarisme boobu doon daw, mais moo yóbbu Dia fa mu dal. Bi Senghor retrouvé été président, parce que un président très fort bu gëm administration, gëm état, gëm institution yi, xam ne mooy chef des forces armées yëpp, nangam nangam, mais président boobu lañ soxla, plénitude de ses fonctions.
Président bu naan je veux un super ministre. Premier ministre.
Mais super premier ministre déjà rek, yow super premier ministre bi du yi ñu ko yóbbul yëpp ci ministère am, premier primature doxul, dëkk bee ngi bloqué.
Dëgg dëgg.
Parce que un super premier ministre aussi au profil d'un super premier ministre. Xam nga tamit mën naa d'accord ñu am un super premier ministre, mais day fekk mu nekk Mamadou Lamine Loum wala mu nekk Idrissa Seck wala mu nekk net, mais pas un Ousmane Sonko ci parcours, ci xam-xam, ci profil.
Ah non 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 non, soxla ñu ko.
C'est-à-dire bu yërëmee Ousmane Sonko sax wa, xam nga tey Ousmane Sonko bu démissionné woon, Ousmane Sonko nekk président de la République sax, mën na am ay collaborateurs.
Waaw, loolu sax moo gën a logique.
Mais premier ministre, c'est le chef de l'administration. Xam nga l'histoire politique du Sénégal, parcours premier ministre dañ ko war a di xool. Gis nga Mamadou Dia, sur l'histoire, Mamadou Dia instituteur bi mu ñëwee nekk premier ministre, super puissance bi mu yen woon attanu ko ba ci doon da ci dem ba mbëkku. Après moom Abdou Diouf, chef de l'administration, jóge gouverneur yéeg, def administration yéeg, def direction yéeg, bi mu nekkee premier ministre, gis nga ni mu attanee woon poste premier ministre.
Toog ci ba mu fees dell.
Toog ci ba mu fees dell. Abdou Diouf, après Habib Thiam, gis nga Habib Thiam nu mu attanee woon poste premier ministre bi, parce que parcours bi. Après Habib Thiam, Mamadou Lamine Loum. Mais ba léegi nii Mamadou Lamine Loum est premier ministre boo ko xoolee.
Kenn fàttewu leen ñooñu.
Kenn fàttewu leen, mais Abdoulaye Wade bi muy doog a yegg si, Moustapha Niass moo nekkoon premier ministre boo xam ne vu son parcours, complémentarité la woon ci Abdoulaye Wade bu gëjoon ci état.
Dëgg dëgg la. Dëgg la.
Après Abdoulaye Wade, Mame Madior Boye, mais miin na administration.
Bu baax.
C'est que Mame Madior Boye la bateau le Joola mën a tëbal ci coordination, parce que premier ministre boobu li mu laajoon. Mais après Idriss Seck ñëw xadd kaaba gi, def ko ne indi nag premier ministre ci benn valeur boo xam ne ni Sénégal mosuñu ko nangu ci plénitude am. Mais parcours bi, parce que jóge na ministre d'État, jàng foofu.
Dëgg la.
Jógewaat ñëw yéeg. Mais après Macky Sall, avant muy nekk premier ministre, fu mu jaar? Fi Macky Sall jaar yëpp.
Ak a bari.
Ak a bari. Gis nga bi mu yegsee ba nekk premier ministre, duñ ko jàngale, duñ ko administration du Sénégal, parce que jaar na ministre de l'Intérieur.
Déedéet, xam ne
Dans les normes, même un premier ministre dafa war a jaar ministre de l'Intérieur ba pare. Léegi après Macky Sall, ñi ñëw Soumaré, xaw ma la Hadjibou Soumaré, mais dafa yàgg ci administration. Benn faay benn bi ñu amoon, Souleymane Ndéné sax, bi mu ñëwee au moins xaw na taxaw taxa tembeeg yooyu benn durée, mais téye na ko, parce que y avait un homme comme Wade boo xam ne c'était un président boo xam ne day assumer tout le temps que ni moom président. Léegi nga retourné waat yegg si fii, ñun pour la première fois de l'histoire nit ñi di war a jàng ni président moo daan tànnal boppam premier ministre, mais bii premier ministre bi moo jëlal boppam. Bii premier ministre mooy chefu président bi. Mu nekk lu bees tàkk ci Sénégal. Mais loolu mooy blocage du Sénégal. Pour la première fois de l'histoire ñu am un premier ministre boo xam ne moom mooy chefu président bi. Loolu moom mooy problème. Léegi Bassirou Diomaye moo war a libérer le peuple, mais nii Bassirou Diomaye décidé Nii Bassirou Diomaye décidé def mooy dafa nar a ibbi utiliser ñaari camps yi politiquement, présidence, Ousmane Sonko di utiliser fële politiquement primature, kële jël Assemblée nationale aussi di ko utiliser politiquement.
Moo ñu libéré de, waaw.
Ñu am trois institutions yoo xam ne ni dañ fa nar a def politique 100 %. La dépolitisation de ces trois institutions yooyu moo nar a li ñu doon xeex pour ci assises yi, li ñu doon xeex ci réforme yi. On va vers la politisation totale de ces trois institutions, parce que ñetti politiciens yu limité ñoo fa nekk, yu amul expérience politique, yu xamul Sénégal, yu xamul histoire u Sénégal.
Te ñu yéenewul Sénégal.
Ba pare léegi ñu boole seen doole ñaar pour faire face, régler seen compte ak Macky Sall. Te ba pare dafa am ñoom lu ñu wane lu feeñ démb, man dégg naa ko ci discours bi, mooy ñoom ni ñu bëgg justice doxee, parce que Ousmane président bu demee ba naan ñu peuple bi moo war a teg pression la justice.
Mooy Abdou Nguer waxoon keroog ci.
Peuple bi la dafa ne peuple bi moo war a teg la pression justice de. Moom da ne peuple bi la bëgg a yónni ñu teg pression justice.
Amuñu benn espèce de justice.
Te ñee tamit si ay seen parlement du peuple yi ne ministre de la justice da nga yéex.
Loolu magistrat yi ñoo ko war a régler.
C'est-à-dire moom laa wax ne ils veulent exposer maintenant les magistrats. Que ni carrément ñun benn dossier rek lañ bëgg ngeen régler ko.
Muy Macky Sall ak
Mooy liquidation totale de l'APR ak Macky Sall.
Man nag li ma gëm mooy le président de la République moom ci wàllu boppam bu bëggee Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko joxu ko woon de gaieté de cœur pour mu nekk président, situation ko jox.
Mais moom xam na ko sax.
Moom mu xam ko. Ousmane woowaat na ko ne ko dellu si waat dans si famille bi. Ñoom ñett ñu toog waxtaan, mu libérer peuple bi ci côté boobu. Au lieu de révision constitutionnelle, ñuy yàqat, changé waat constitution bi. Parce que li ñu yàqoon ci constitution bi dafa bari. Li ñu laalaatoon ci constitution bi dafa bari. Laal constitution baaxul ci réew. Retaillé waat, retouché. Tailleur ngeen tuddee woon Ismaïla Madior Fall. Vous êtes en train de préparer ay tay beneen affaire, couture constitutionnelle. Parce que soxlawuñu révision constitutionnelle. Transition bii nii nii ñu demee nii, Bassirou mën na ko yombal. Moo tax pour man nag politique beneen bi mooy am na piège bu ñu sànni. Mooy xaw ma deuxième tour lay ñëw. Li Bouba Ndour wax fii, crise amu fi ba ñuy woote dialogue.
Non, deuxième tour lay ñëw boobu.
Loolu foofu mu leer, ñu aviser.
Mais boobu la ñuy
pour wax la ni trio bi waxtaan nañoo ñi ñu war a waxtaanal ñëpp pour le 28.
Boobu la ñuy tëjee.
Boobu foofu ñu tëjee pour avertir les Sénégalais.
Non, boobu moom Boobu laay dajji léegi.
bu fi kenn yeewu. Bu fi kenn yeewu naan ñu le 28 dañu, parce que dialogue amu fi. Peuple, ñoom peuple bi lañ amal problème ak chroniqueurs yi ak activistes yi.
Boobu la ñuy
Mais pour wax Sénégalais yi ñoom seen planning. Beneen bi si topp mooy na assumer, bàyyi Ousmane Sonko mu defar gouvernement 2.
Man foofu laa bëgg.
Sonko 2 tegaat gouvernance am, parce que bii nii bu un bi. Un bi Abdou Nguer ak Badara Gadiaga tour nañ seen yalwaan. Ba peuple bi ñoom ñaar lañ gën a déglu ko ministre yeeg yooyu. Donc il n'a qu'à deuxième bi moom boo yegsee ñu avertir suñu opposition collaborateur boobu ñu doon faral di wax.
Léegi man Boobu la ñuy boo gis nga boobu nag moom laay bëgg a daaj, mais bala ma kaa bëgg a daaj ji, dama bëgg a joxe tuuti sama xalaat ci démb. Donc man dama jàpp ne démb, Abu, dama la rejoindre ci yu bari bari. Démb ñun waa Sénégal, du président de la République moo doon wax ak ñun. Ñun xam Sénégal yàgg nañu xam ne ni ñu am ñaari président, te ñaari président sa waxin la woon, déggin la laaj, ndax dëgg-dëgg benn président bu wóor bi mooy mu sell mi. En réalité Diomaye moo doon premier, moo doon mooy joué rôle premier ministre.
Comme ni ko Badara waxee.
Ah voilà, mais démb ngeer.
Jardinier bi.
Waaw, démb ngeer ki ñu jàkkaar lool, ki doon wax ak Sénégal mooy, et c'était une honte. Gis nga démb république moo daanuwaat ñaari yoon. Démb ñu doon seetaan lépp, ku ci am waxuma nag seen mouton yi ak seen robot yi, mais koo xamante ne nii yow dëgg rek ci ngay dox te nga teg ko ci siraatal mustaqiima. Démb le vrai Sénégalais wala Sénégal au cœur, ku ko am rus nga, tiit nga tamit ci fu réew mi jëm. Mais ku ci mel na man, démb ba may seetaan Diomaye di wax, damaa gën a mere Macky Sall, ndax dama ne li ñu dal yépp Macky Sall la, ndax Macky Sall moo jël ñoo xam ne waruñu woon, musuñoo imaginer seen àddina nekk leneen lu dul directeur, nga jël leng réew mi dénk leen ko. Ñu toog démb di foofu la Abdou Nguer wax léegi à juste titre. Man Nguer bi wax dama koy déglu bu baax. Boo déggee Diomaye, xoolal Diomaye nu mu toogee, posture bi. Ñun mosu, est-ce que kenn ma mës a dégg Ablaye Wade wala Macky Sall muy toog di rencontrer la presse, du ñu xamal fi mu toog fan la? Da ngay dégg Diomaye démb lu lay wan ne lii daf ko ëpp, daf ko ëpp, daf ko jombale boppam. Te chaque fois bu toogee Diomaye, saa buy waxtaan ak journaliste, il faut mu fexe ba jéem leen a gondi naan waa fii nii mooy salle ministre yi, fii mooy salle du conseil des ministres, fee man ak Ousmane bu ñu paree wala bala ñoo dugg fee la ñuy toog.
Di jeu de dame.
Di jeu de dame, di kii, dégg nga, di préparer.
Ak bimbam.
kii Xam nga yooyu mooy leen Diomaye ba tey rendre gul compte ne nekkul chef de service impôt et domaine, mais c'est le président de la République du Sénégal. Diomaye ba tey jii xamul ne jiitewul ay agent, réew la jiite, te ñi muy jiite, ñi ko ci dàq jàng ñi ngi fi toog, ñi ko ëpp diplôme ñi ngi fi toog, ñi nga xam ne ñoo ko gën a xam lu ñuy wax ñi ngi fi toog, ñi ko ëpp link ñi ngi toog. Jiitewul ay bàyyi ma, jiitewul ay mouton, jiitewul ay xar, jiitewul ay jinax, ay kilifa lay jiite. Ndax fi kilifa soxlawul Abdou Nguer ay diplôme, yow yaa gën a nekk kilifa ministre am yooyu yëpp boo leen dajale ci benn démb ni ñu dajale ñoom ñëpp dugg ci benn bus, ñoom ñoo ñëpp Yow sa benn jakarta bi nga yëg, yaa leen ëpp fulla, ndax boo nee det wax, ñoom kenn xàmmeewu leen. Yow boo nee det wax, boo génn ñëpp yuuxu, ñëpp naaw.
Ñoom sax moom la.
Yow ñoom yow la ñu fan. Kon tey Diomaye tey boo doo gisee démb mu taxaw di wax, man dama rus mere Macky Sall ba fa daa leen. Macky Sall nag c'est bien fait, ndax lu waaye ren sa loxo lay naaj.
Déchiré nañ.
Boo iñaanee sa ndono, sa deewin ñaaw.
sa deewin
Ndax Macky Sall mënoon li chaque jour mu wax ko, mënoon naa jox, mënoon naa xalaata jox ku ne réew mi ba mu des Ousmane Sonko.
Macky Sall tooñ nanu de.
Dañoo tooñ. Gis nga Macky Sall, Man fenn dong laa d'accord ñu jiital ko tribunal, yóbbu ko haute trahison, ndax dafa trahir askanam.
tooñ nanu de.
Macky Sall dafa trahir réew mi, ndax trahir réew mi weesuwul nga jël ñu sarax ñu.
Aïssatou, baal ma.
Waaw.
Jal réew mi nii mu jalu woon.
Waaw.
Nga sol kos almet na ci tegg.
Moo gën a Mais dëgg la.
di ko jox ñi. Parce que dañuy xam ne jeex na benn yoon, léegi réew mi jeex na. Nañ ko defaraat.
Nañ ko defaraat.
Mais ñii dañ koy yàq nànk comme yenn feebar yi dañuy def nit di la ŋoos, di la ŋoos, di la ŋoos ba nga nekk.
Ñii Abdou Nguer Ñii da Abdou, xam nga lu gën a garaaw Abdou Nguer mooy de ñii ñoom dañuy dem, waaye naka la ñuy bàyyi réew mi?
Moom en ruine.
Voilà.
Dañ koy bàyyi.
Gis nga ñii, nee naa Macky Sall yàq na lu rëy loo xam ne yàqal nañu.
Xam nga yàq image u réew moo gën.
Voilà. Ñii dañoo yàq Voilà, ñii tey Macky Sall te damaa bëgg sa kii Lamine, maa yaa ngi dagg sama wax ji, damaa bëgg lii na ma ko ñëpp partagé.
Yàq alalu réew moo gën yàq image u réew. Est-ce que xam nga ne lu
Al Rachid 012, partagé leen ma lii, Macky Sall jot ci.
Est-ce que xam nga?